ربي بما يسرون.
Alhamdulillah. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, kulli man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu lu bare, di leen sant, di leen balu xaq, di leen ndokkeel bis bi, di ñaan képp ku fi toog suñu Borom defal la saadatal abadiyate bi jaahi xaadimi rasul alayhi salaatu wasalaam. Fi dikk, lépp loo def ñu baal la ko sa giiru dund. Fi dikk jële fi barke, jéego boo jéggi dem ak dikk, suñu Borom def koy daraja ca àjjana yawmal qiyaam. Kon bis bi ñu jagleel Cheikh Ahmad al Bachir, gannaaw biñ ci ndokkeelee suñu bopp, ndokkeel leen ci daje bi, gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam, di sant suñu ñaari xarit yi nga xam ne benn lanu, muy sëñ Saalix Mbàkke, sëñ Muntaqa, xam ne amu ci kenn koo xam ne mat naa ci yow seede, ndax suñu diggante Yàlla def ko bu yàgg. Kenn ku ci nekk sama diggante ak moom ñépp xam nañ ko. Sëñ Muntaqa, xawma bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmad al Bachir, waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole na moom bu yàgg, muy koo xam ne ku ma naw la, ku ma sopp la, koo xam ne ku ma bëgg la itam. Gannaaw kon sopp naa ko, naw naa ko, bëgg naa ko ci ay meloom ak jikkoom ak bëggam lu baax. Di it nit koo xam ne suñu Borom daf koo def ci wommatekat yi nga xam ne dañuy xettali mbindeef yi. Loolu nekk ci moom boole nu, du luy dañ, day luy sax ba faw, du yokk ba abadan. Sëñ Saalix daanaka soxla ma di leen ko wax moom itam, ndax dafa fés no bokkoon nekk ci réewi arab yi di sàkku xam-xam, te lu jiitu loolu it Yàlla boole woon nañu. Li mu wax ci sëñ Muntaxa lépp nekk ci moom. Xam-xamam it du lu kenn umpalewu, di lu bir àdduna bépp. Mu di njiit loo xam ni day leeral yoon wi, xotti ko jaarale ci ñi xale yi nga xam ne ñu gannaaw Yàlla moom la ñuy wax naan ñoo yaakaari ëllëg. Bu ñu jubee, jubal seeni doom ak seeni jarbaat, jubal seeni sët, lislaam di wéy di dund ba faw. Bu ñu leen sàgganee, ñu jàdd yoon, ku sës ci ñoom jàdd, muy rëq-rëq ci diine. Képp koo xam ne nag jóg nga taxaw nekk kenn loo xam ne dangaa sukkandi diine taxawe ko, am nga daraje saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëral diine ba ku ñëw mën cee jaar, kenn dootu ko tere kenn. Xam ngeen coono yi nga xam ne ñoom la ñu jànkoon tooloon, ñoom ñi njëkkoon a sos diine ji, tëral ko, leeral ko bindee fi, naq nañ leen ci ndox, lakk nañ leen ci safara, yan nañ leen ay doj yu tàng yu diis, rey nañu leen, génn nañu leen, lakk nañu seeni kër, tumurankeel nañu leen, nangu lépp lu ñu amoon. Xam ngeen nit ñi njëkkoon a topp Sëñ Tuubaa it jaar nañ ci jaar yow. Ñi Yàlla defaral nag ñu am xéewalu jubbanti ay nit te dajuñu loolu, seen chance la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafa man xaalafahum hatta taquma saatu. Adduna lu mu yàqu yàqu yàqu, sama xeet wi faw mu am ci kuréel boo xam ne Du ñu dañ mukk di taxaw ci dëgg, di wane dëgg, di womat ay nit, di leen jaarale ci dëgg, di leen won yoonu dëgg, di leen xamal Yàlla ba ba àdduna yi tukki. Yàlla na suñu Borom boole ci ñooñu. Waxtaan wi ñu wax ne nu fondement ko Alquran, ni ko sëñ Saliou waxee rek léegi, Alquran ku ko waxtaane, waxtaane nga sëñ Touba. Kon nag daan waxtaane Alquran, waxtaane sëñ Touba digganteem ak Alquran. Cheikh Ahmad al Bachir mi moom bis bi ñu tàmbalee ko ci moom, moom tax noo daje fii, kenn ku nekk ubbi sa xol ngiruk cofeel ak yaakaar, ubbi sa dënn ba mu yaatu, fas yéenee jëriñu. Lépp day dellu ci moom. Kéemaanug Yàlla la woon, tàmbalee ci jëmmal baatu ngërëm bu suñu Borom tabaraka wa taala yëkkati jëmee ko ci sëñ Touba, mooy bu muy dem te bàyyi ko fi, tuddee ko Ahmadul Bachir. Xam ngeen al Bachir li mu tekki. Bi mu dellu see laaj sëñ Ndaam alluwaam fu mu toll, mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minina. Sëñ Touba ne teqat ree, ne gërëm nañ ma ci tukki bii ma jóge, ma ñëw gërëm leen, bégal leen. Kon Bachir, Ahmadul Bachir di mbég, di ngërëmal Yàlla, ba taxawee baatu ngërëmal Yàlla ci sëñ Touba. Ngërëm la nga xam ne moom la suñu Borom tabaraka wa taala gërëm jullit ñi àndoon ak yonent bi, te li ma waxoon léegi lépp dal leen ngir Yàlla ak yonent bi ak lislaam. Ngërëm li leen Yàlla tànnal, nga xam ne keneen ku dul ñoom amu ko, ñu defal ko sëñ Touba ci dem boobu. Ci taxawee seede si mooy Cheikh Ahmadul Bachir. Ñaari yoon mbég mi ko Yàlla jagleel ci turu Cheikh Ahmadul Bachir, mu wanati ko itam ci dellu seem gi, ngërëm li ko suñu Borom gërëm ci tukki boobu mu tukki woon, nga xam ne ci la doon wax ci rum naa sukkoora la si waj al masiri za jawfal faradil wara mislal maharini, nga xam ne tukkiwul woon ngir jëmmi boppam, tukkiwul woon ngir njabootam rek, tukkiwul woon ngir ay taalibeem rek, dafa tukki woon ngir jaami Yàlla ñëpp. Mu ñaan suñu Borom tabaraka wa taala ne ko lii kun bikun sarmadan waj al masiri za jawfal faradil wara mislal maharini, na nga nekk nekkal ma yow suñu Borom ba faw sarmadan, danga may nekkal te bañ cee jóg ba faw. Loolu la ñaan boromam mu may ko ko. Sama dox bii may dox nag, tukki bii may tukki jëm ci géej gi, na nga ko def muy faju aajo mbindeef yi nga bind yépp, lil waraa la wax, mislal maharini. Bu nu dee waxtaane Alquran, waxtaan wu xóot la, wu yaatu, wu neex, wu woom, wu duun. Xam ngeen ne àdduna ak fudul àdduna, kenn mënu la yëkkati sa loxo teg ko ci loo xam ne mën nga ne lii Yàlla bind ko, lu dul Alquran, du jaam bu ñu bind lu dul Alquran. Alquran mooy li ñuy gis suñuy ak suñuy bët ci àdduna, te du mbindeef mu Yàlla bind, lu dul aw melo la wu bokk ci Yàlla tabaraka wa taala. Dañu ne Alquran fu mu jóge? Ñu ne Alquran de, suñu Borom tabaraka wa taala ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, wàcce nañ ko ci guddi gu ñu barkeel. Muy mu dellu firi ko ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Laylatul qadri mooy guddi Laylatul Qadr, ci lañ wàccee Alquran. Fuñ ko fa wàccee, fu mu jóge ak fuñ ko wàccee? Jóge ci lawxul mahfuz, ñëw ci asamaan si gën a gën si nu gën a jege. Ulama yi laajte ndax ba mu ñëwagul ci lawxul mahfuz fu mu newoon. Ñu laaj ko benn aalim bu mag ci Misra, mu ne kenn xamu ko, moom moo ko xamul, waaye xam nañ ko. Alquran boobu mu ngi nekk fi ummul kitaab bi. Ummul kitaab la ñu tuddee béréb bi nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu Borom bi tabaraka wa taala. Ni ñu koy faral di misaale, mel ne daa ji nga xam ne li ñu war a bind lépp a ngi ci biir, waaye formeegul. Béréb boobee nga xam ne li xam ne suñu Borom xam na ko, xam ne dana am lépp te ñëwagul, bindaguñ ko, dogal ko. Béréb booba nga xam ne ca la Alquran nekkoon, ba mu ca jógee dikk ci lawxul mahfuz, bi mu jógee lawxul mahfuz ñëw ci asamaan si féeteeg nun ci guddig Laylatul Qadar di nekk nag. Gannaaw Alquran dafa ñëw ngir former jullit yi, former saaba yi, di ay dërs yu ñuy jàng, di ab yar, di jubbanti. Mboolem Alquran 100 saar yi 14 yépp benn yoon la wàccendoo ci lawxul mahfuz, ñëw ci asamaan su mujj si. Waaye nag Jibril jëlewu ko benn yoon indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déedéet. Nu mu def?
Gannaaw sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir yar bindee fii, former leen, melal leen melo woo xam ne mooy tax ñu xam seen boroom, xam nañ koy jaamoo, jege ko, mën koo ñaan mu may leen, mën a rammu bu ëllëgee bis penc ba, mën a mucc ci lépp lu di texee di. Ñuy nekk waxtu woo xamee ne rek dara xew na loo xam ne lii war nañ caa jàjji mbindeef yi, wala war nañ leen cee delloosi ci Yàlla, wala war nañ leen caa leeral luñ xamul, wala yahood yi bëgg a jaaxal yonent bi di ko laaj lu kenn xamul, aaya ji dëppoog loolu ñëw. Ngeen xam ne kon aaya ju nekk am na lu mu askanoon. Xam ngeen ne aaya yi miraas duñ ko wàcce ci waxtu guerre. Jullit ña nekk ca xare ba di xeex ak yéefar yi, kenn du wàcce ci ñoom aaya yi miraas, ndax xam nga ne kon duñ ko dégg, du dugg seen bopp, duñ ko xam. Xam nga ne kay xar-xar lay wopp ba tëdd ci lal bi muy faatoo, kenn du fa àtte laay lu ñu daganal ak lu ñu tere. Waaye bépp béréb boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll na fa ak saxaaba yi, lañ fa war a xam, suñu borom dana ko tànne ci biir téere bu mat ba jox ko Jibril, mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu askanoon teeg béréb ba ak jamono ja ak circonstance ba mu dajeel. Alquran kon wuuteeg téere yi ko jiitu woon. Ñu tàmbali ci wuute ci li ñuy wax waxyu ak ilham. Téere yi jiitu woon alquran yi ci gën a bari ilham la. Ilham xam ngeen ne dana dikk ci ay nelaw, dana dikk ci waxtu yewwute. Ilham bu dikkee, maanaam ci boppam mooy dugg ci sa xol, nekk ci sa xel, nga xam ko, waaye boo ko bëggee wax ca lamiñ wa nga nàmp yaa koy waxal sa bopp. Wax yu nag lamiñ wa nga xam ne wa muy dikkee du soppiku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokkul benn xaraf ci alquran, wàññiwu ci dara, noonu la ko jote. Ñu seet lamiñ yi nga xam ne ci la ay téere wàcc, ñu classé leen ne ñetti classe lañu. Li tubaab di wax langue sacrée, mooy luxa langue boo xam ne bii bu am ormay diine ju mat la, yoo xam ne ji booy ñaan Yàlla ci la gën a gaaw a nangoo, booy waare ci lay gën a dugg xol yi, moo am leer gi ëpp ci leer gu aw lamiñ mën a gàddu, mooy les langues sacrées. Seen gannaaw li ci topp les langues liturgiques, mooy yeneen luxa yi nga xam ne mu ngi mel ne lamiñu Yunaan ak lamiñu ma bayna nahrayni ña fa nekkoon, lu dul abraan ak saryaan, maanaam hébreu ak syriaque, ñoom ak arab ñooy première catégorie bi. Suñu borom tànn benn ci lamiñ yooyu waxante ci ak doomu aadama yi. Gannaaw ñaari classe yooyu, yi ci des, yi ci tegu yépp langue profane la. Catholique yi sax mënuñoo def messe ci lamiñu français wala lamiñu anglais wala lamiñu wolof wala lamiñu séeréer, ndax langue profane lañ leen tuddee. Langue liturgique wala langue sacrée rek ci lañ mën a jullee julli goo xam ne rasmi la, wala ñaan goo xam ne rasmi la. Suñu borom waxanteeg doomu aadama yi, jullit ñépp, ci lamiñu arab. Lamiñu arab, alquran nan la dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wax yu ñetti xaaj la. Benn bu njëkk bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka mi day amee melow doomu aadama rek, amee melow xale lu góor bu rafet boo xam ne du wute nit ñi dara, ñëw di wax ak man ni nit di wax ak moroomam. Ma xam li mu wax lépp, mu mel ne dañ koo gravé ci sama xol, du ma ko fàtte mukk. Ñaareelu forme wax yu bi, malaayka mi day ñëw nekk mbindeef mu wuuteeg nit ñi, amee ay laafam, wuuteeg nit ñi ay bët, wuuteeg nit ñi loxo, wuuteeg nit ñi tànk, wuuteeg nit ñi lépp, gën a rafet nit ñi ci lépp, rafet rafetaay boo xam ne boo ko nee jàkk, boo gëmmoo nit day mel ne yaa ngi janloog moom, boo geesoo foo xool da ngay janloog moom. Mu amee melo woo xam ne kenn mësula gis melo woowu. Bu ñëwee wax ak moom, li muy wax tàbbi ci xolam, mu wax ba àggale, mu mel ne dañ koo bind ci xolam, dootu ko fàtte mukk. Ñetteelu xeetu waxyu bi mooy bi gën a doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy bi ci gën a metti ci moom. Buy ñëw day nekk ci melo woo xam ne dootu dégg li nit ñiy wax, du xam liy xew. Day mel ne jóolooli boobu di sone ci nopp, yëngal yaramam yépp. Boobu xeetu waxyu mooy bi ci gën a diis, nga xam ne bu fekkente ne teg na poojam ci pooju keneen, bu waxyu bi wàccee, diisaayu waxyu bi dana tax bu kooku xëccul tànkam rek poojam damm. Bu masaan war ci gëléem googu naaq aswa, La ko tudde woon gëléemam gi mu daan war, bu aaye di wàcc ci melo woowu, gëléem gi dootu ko attan, da ngay gis tànk yi di lox, bu yéexee yës rek tànk yi day dal di dem. Mooy forme wax yu bi gën a diis, mooy li ñu tuddee asrul masuun, mooy forme wax yu bi gën a kawe ci wax yu. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa ne axfaaliya sirral masuun la, suñu borom feeñalal na ma, wan na ma, wala dencal na ma pour ëllëg, ndax minal addaadi asirral masuun. Sirral masuun c'est xam ne boo ko xasee gis, la xewoon ba Yàlla bindagul dara ak li nga tiim ñoo yem képp ci yow. Boo ko xasee gis, sa xol dootu mën a xalaat lenn lu dul lu neex Yàlla, lu dul lu ànd ak ngërëmal Yàlla. Xeetu wax yu boobu nga xam ne mooy dikk mel ne jóolooli boobuy tëgg ci nopp yi, yëngal xol bi, yëngal cër yëpp, ba nga xam ne bu metti, ba nga xam ne ndox moo denc day way. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñaq ba ñaq bi di siit. Mooy ñetteelu wax wi. Xam ngeen ne wax yu day ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn mu fekk ko ci xare, wala mu fekk ko muy lekk, wala mu fekk ko muy waxtaan ak saxaaba yi, wala mu nekk ci néegam, wala mu tëdd, wala muy julli, lu dul wenn melo. Xam ngeen ne bi mu njëkkee gis Seydina Jibril alayhi salaam te jaaxle, xamul jinne la, xamul rab la, xamul lu mu doon, mu tiit, di ko wax ko Sayyidatuna Aïcha. Bi mu koy nattu ba xam ndax malaaka la wala seytaane la, daf ko ne ñëwal toog ci sama ndeyjoor. Bi mu toogee ci ndeyjooram, ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñëwal ci sama wetu càmmooñ. Mu ñëw ci càmmooñam, ne ko yaa ngi koy gis? Mu ne ko waaw. Ñëwal ci sama kanam. Yonent bi ñëw ci kanam Xadija, mu ne ko ndax yaa ngi koy gis ba tey? Mu ne ko waaw. Ñëwal ci sama gannaaw. Bu ñëw ci gannaaw, mu ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko waaw. Mu dal di koy fab, róof ko, teg poojam ci poojam, ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne déedéet. Nga xam ne kon melo woowu am na melo yoo xam ne sallallahu alayhi wasallam bu ca tolloo wax yu bi du ñëw, waaye lu dul melo yooyu rek wax yu mën na ko ca fekk, malaayka mi dana ca ñëw ak melo wa nga xam ne Yàlla tànn na aaya yii mu joxe ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii. Wax yu daf daan ñëw ci jamono ju nekk, ma ne bu xasee ñëw nag sallallahu alayhi wasallam, waru gar bi njëkk a war ci moom mooy na ko xamle, na ko publier. Bu dee lu ñu war a jëfee, ñu daal di fi saasi la daal di war a mbindeef yépp ñu jëfe ko. Bu dee lu muy santaane, ñëpp dañ koo dal di war a def fi saasi. Bu dee lu ñuy tere, dañ koo dal di war a bàyyi fi saasi. Bu dee leneen lu muy xamle it, ñëpp dañ ko war a dal di xamle fi saasi. Mu amoon nag ay secrétaire, maanaam ay script yoo xam ne ñoo koy bindal bu wax yu ñëwee. Nga xam ni kon alquran dañ cee waraloon ñaar. Dañ cee waraloon bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul bindloo kenn rek, ñaare ko daan bind wala ñett, ba noppi mokkal, boole bind ak mokkal, ngir alquran ji ñu wattu ko ba dara du ci réer, dara du ci jaxasoo, dara du ci manqué, dara du ci yokk itam lu ci bokkul. Xam ngeen ne bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, gannaaw dañ daan bind aaya yi ci yaxu gëléem wala ci bant bu ñu yett wala ci doj wu weex, ci lañ ko daan bind, muy matériel bu diis. Kenn dajalewu ko ci def ko mushaf ba sallallahu alayhi wasallam jóge fi. Xam ngeen ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, dafa am ci arab yi ñoo xam ne dañoo woote ak yonent, ne ñoom yonent lañu. Musaylimatul Kazzab bokk kenn la ci, al Aswadul Ansi. Musaylima nag moo nekkoon fu ñuy wax Yamaama. Bi nga xamee ne Sidna Abubakar nee na jullit ñi daje leen ngeen waaj ñu rey waa jooju nga xam ne yéefar bu bon bi woote ne Yàllaa ko yónni te Yàlla yónniwu ko. Xeex ba di xeex bu métti métti, ndax Musaylima dajale na waaye Yamaama yépp ak ñi leen wër, gëmloo leen ne leen Yàllaa ko yónni, ba sosoon alquraanam muy alquran ju reelu. Ba ñu jógee ci xare boobu, ñu daal di nettali Seydina Omar ne ko qurraa yi mooy ñi nga xam ne ñoo mokkaloon alquran ci jamono yonent bi te kenn dajalewu ko, ñi nga xam ne aaya ji wàcc rek mokkal nañ ko, ñu ci bari ñu rey leen ci xare boobu. Sidna Omar daal di ne Sidna Abubakar, li ma gis daal moo di borom alquran yi daañu jeex ci xare yi, ndax lii xew ci Yamaama, beneen xare bu ñëw te metti lu mel nii dana ca am te wax yu ñëwatul. Kon nag dajale kaamil bi bind ko mooy li njëkk a war. Mu ne ko man nan laay defee loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon? Sidna Omar ne ko ah, man de lii mooy sama xalaat. Mu ne ko wool ma Zayd ibn Sabit. Zayd ibn Sabit bokk na ci fukk yi nga xam ne bii ñu xaree Badar Ñi amul woon lu ñu jote seen bopp, muy ñi ñu jàppoon ca xare ba, mënoon leen a rey, mënoon leen a laaj ak njot ci xalaatu Sidina Abu Bakar ak yonent bi, te Sidina Omar andu ca, ñu bañ leen a rey, bañ leen a def jaam, yóbbu leen lu dul laaj leen ak njot. Ñi amuloonu njot, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kenn ku ci amul njot te mën a bind na jàngal 10 xalel ci doomi jullit ñi mu di ak njotam. Xam ngeen ne booba mbind ngi soog a daanaka dugg ci Arabie Saoudite, booba tuddul Arabie Saoudite. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko mag tuuti ñu demee nekk Abu Sufyaan, bàyyi Muawiya ibn Abi Sufyaan, fekke ne jamono yi nga xam ne mbind ngi soog a tàmbalee dugg Makka. Xam ngeen ne mbind bi mu duggee Makka, arab li linguiste yi di wax possibilité, maanaam xaraf li ñuy tudd, liñ ci mën a bind 10 xaraf rek la ak juróom, te lamiñu arab am na ci possibilité 28, 13 yi ci des yépp ñi war a xalaat nan lañ ko war a bindee ba ñu mën koo jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam digle signe yooyu nga xam ne mooy tomb yi nga xam ne diggante taa amul tomb, mën nañ koo jànge baa, mën nañ koo jànge noon, mën nañ koo jànge yaa. Yooyu yépp di ay possibilités yoo xam ne làmmiñu arab amoon na ko waaye mënuñu koo bind. Sallallahu alayhi wasallam joxe woon ndigalu ñu sos tomb yooyu nga xam ne mooy teqale diggante yaa ak taa ak baa ak noon ak faa xaaf ba muy jeex, ba 13 yooyu ñëw. Arab yi ndiki saaba yi def ci ay effort, góorgóorlu góorgóorlu ba nga xam ne bind nañu alxuraan. Gannaaw mbind mi arab yi moomuñu ko woon, waaye fexe nañu ba bindee alxuraan mbindi moo xam ne ci arab benn langue mënuñu ko caa bind bañ mën koo jàngee ni ñu koy jàngee ci arab, muy na alxuraan wàccee woon. Bi nga xamee ne nag woo nañu Zayd ibn Sabit mu ñëw, Sidna Abubakar ne ko Omar mii de daf may sant ne naa dajale alquran ji, te man lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon, nan laa koy defee? Dama la woo nag ngir boo àndeek moom ci xalaat ma fekk si leen, boo àndeek man ma bàyyil mbir moom bañ koo def. Zayd ibn Sabit nee na ma daw ne ko man ñemewuma loolu. Ñu toog, Sidna Omar ne dënn ba mu yàgg mu ne ko waaw, dama lay laaj yow Sidna Abubakar, ndax boo defee loolu, boo ko bindee xett li nit ñi, alxuraan bañ a réer, ndax benn ay dana la ci fekk? Mu xalaat ne ko ah déedéet, dara du ma ci fekk nag jox. Mu ne ko kon def ko. Sidna Abubakar nag xolam dal di dal ci dajale kaamil bi. Bi muy dajale kaamil bi, commission la wut. Zayd ibn Sabit moom nga xam ne bokkoon na ci ñi daan bindal yonent bi, ñett ñu daan bindal yonent bi la booleeg ñeneen juróom benn ñu daje. Mu charte leen ne leen bu leen jël mukk koo xam ne kii dafa sottee ci kenn, koo xam ne kii yonent bi ci boppam moo ko def imla, moo ko dicté mu bind, na ngeen sottee ci kooku, te bu leen fekk lu ñu bind rek ngeen sotti ko te mokkaluñ ko. Na aaya ju ci nekk ñaari seede, seede bind, ñaari bind ñu bokkewul, ñoo xam ne bokkuñu ku leen bind, te kenn ku nekk jëlee ci yonent bi akuk mokkal. Ñu topp ko noonu ba aaya yi téere bi mat, ñu dajale ko topp ko. Moo njëkk a nekk mushaf. Sidna Abubakar bi mu fi jógee jox ko Sidna Omar, Sidna Omar bi mu fi jógee bàyyee ko famille am, doomam joo xam ne soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon, mu di Sayyidatuna Hafsa, moom mujjee kaamil boobu. Waaye adduna di dem di dem ba bi ñuy xeex Arménie, bi ñuy xeex Arménie, muy xeex boo xam ne goxi arab yépp ak réewi arab yépp daje nañ fa di xeex. Ñu gis ni ñuy jànge alquran wuute lool, wuute boo xam ne tiital na ñu bari ci saxaaba yi. Ñu gis ne lii itam bu wéyee daañu dem ba alquran dana nekk lu mel ne toolu pël fu waay jot jaar. Xuzayfa ibnul Yamaan ba mu jógee ci xare ba jubalul këram, dafa jubal kër Sidna Ousmane, mu doon xalifa bi. Mu àggee ne ko Ousmane xett li xeet wi, mu ne ko lu xew? Mu ne ko xare bii ma demoon daal li ci xew mbir mu rëy la ci jullit ñi. Moo di gàddi arab yi seen wuuteeg waxiin, seen wuuteeg jàngin, seen wuuteeg jógaliinu baat, seen wuuteeg liraab. Wuute googu dugal nañ ko ci alquran, kenn ku ne na ngay jàngee wuute naag sa moroom wuute gu bari. Seydina Ousmane woo Zayd ibn Sabit moom la jiite woon commission bu njëkk ba, boole kook ñeneen ñaar ñoo xam ne ne Seydina Abubakar defoon, ñoom itam bokkoon nañ ca ña doon bind mbind mu njëkk ma, ne leen nag bu leen seeti kaamil bi Xafsa amee.
Joxati ko ay charte yu mel ne yi nga xam ne moom lañ joxoon ñee. Bi nga xamee ne àggale nañ ñoom it seenu liggéey, ñu indi nag ab Sayyidatuna Hafsa bi nga xamee ne nanguwu ko woon a jox Sidna Ousmane lu mu giñal ko ci Yàlla ne ko bu ma noppee danaa la ko delloo. Ñu dendale ñaari kaamil yi, amul benn wuute, amul benn wuute, lu dul ne orthographe, maanaam graphie bindin bi gën naa rak, orthographe bi gën naa mat ci kaamil bu mujj bi. Sidna Ousmane nag dal di bind lu mat juróom-ñaari kaamil, ñii ne ñeent, dal di ko yónnee ci gox yi l'islam yépp, dal di ne beneen kaamil bu mu fekkoon nañ ko lakk. Loolu am nañu ci amoon ay xalaat naan Ousmane warul woon a def loolu, yonent bi waru koo def ndax defu ko woon. Gannaaw kon yonent bi defu ko woon, Sidna Abubakar defu ko woon, warul woon a indi benn kaamilu boppam rek. Te fekk na Sidna Ousmane loolu mu def mooy lii dëgg. Gannaaw xalifa la nag, ndigalam ci la jullit ñëpp war a jaar ba alxuraan yi nga xam ne wuute woon nag loolu. Boo jàngee Muxtasar Cheikh Khalil da nga gis koo xam ne kii mushafam wuute naag mushafu Seydina Ousmane, bu la jiitee ci julli sax da ngaa war a baamuwaat. Seydina Abdullah ibn Mas'ud ci saxaaba yi la bokkoon, bokkoon na ci ñi njëkkoon a mokkal alquran. Day jàng fa iza qudiyati salaatu, du jàng fantashiru famdu fil ardi lay jàng. Waaye boo toppee ci kuy jàngee noonu alquran, da nga war a baamuwaat, sa julli du baax, ndax weddi nga ndigalal Seydina Ousmane te moo fi wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nag alquran wuute naa téere yu njëkk yi fi newoon, ndax wuute gi ñu wuute alquran moom kéemaanug Yàlla la koo xam ne dafa ñëw wax ak bindeef yi, muy lu ñu tuddee alwahyul matluwu, mu wuuteeg alwahyul xayrul matluwi, wuute itam ak ilham. Alwahyul matluwi moo di arab yi du ñu woon nitu bind wala nitu jàng. Ni ma waxee ne mbind daf doon soog a dugg si ci réewi arab yi ci jamonoy Abu Sufyaan mi nga xam ne lim mage yonent bi bariwul noonu, ay 10 at ak yooyu la. Daf daan def buy jàng alquran, ku fa nekk rek dal di tuub, ku fa nekk rek sa rangooñ yi sottiku. Arab yi bi ñu bañee nit ñi tuub, dañoo tere woon ne bu kenn déglootu Muhammad buy jàng alquran. Bu masaan toog ci néegam guddi, bu yëkkatee baatam ak ni baatam neexe ak taqaati yi mu koy booleeg iqaa yi, benn mbindeef mënu koo dégg te dégg arab te daluloo di wàcc daanu ci suuf. Ñi ko doon tere ñu toog benn bis dégg baatam mu tàmbalee jàng, amatuñu jàmm, ñu dal di génn, wàcc seen lal, génn seen néeg, topp lëndëm gi, kenn ku ci nekk dikk ci koñu benn koñ ci néeg bi te yëgoo wuñu, déglu muy tari ba fajar. Mënuñoo dem ba fajar, ñuy soog di jaar ci yoon wi di dellu. Bi ñuy dellu ñu daje ci yoon wi, dal ne waaw, nun ñii di tere ku déglu Muhammad ndax bañ ñun ñëpp fekk si ko ci diineem ji, nun bu ñu dee sàcc di ko déglu, bu ko nit ñi yëgee, nun kon dootu nu mën a tere kenn mu déglu si Muhammad. Te Muhammad mii li mu nekkee ak njabar la, téereem bi ak alxuraanam ji muy jàng daal kéemaanu Yàlla la goo xam ne bu nu mënu la fexe ba nit ñi duñ ko dégg rek, du nu mën a fexe ba kenn du dugg ci diineem ji. Ñu daal di lim ñi nga xam ne ñëpp dugg nañ ci diine ji ndax alquran. Ñu ñoom seen bopp nag ñu yeddante, dal di giñ waat ne dootuñu defati lii mukk, ndax bu ko arab yi déggee dootuñu mën a tere kenn. Waaye ci ëllëg sa ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee te di jàng, ba mu yëkkatee baatam, dañoo daal di rocci ko ci jaar fañ jaaroon, kenn ku ci nekk fa nga toogoon nga ne fa tot di déglu ba fajar. Bi ñuy dellu ñu daal di yeddanteeti ba muy ñetti yoon, ñu soog a nag giñ waat nag ne dootuñu ko defati. Sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu lay jànge alquran, jàngaloon na ko saxaaba yi. Sayyidina Abu Musa al Ash'ari benn bis dafay jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ko, mënatu la dem déglu ko mu jàng, mu yàgg fa lool. Bi mu demee ba ca ëllëg sa, Sayyidina Abu Musa al Ash'ari yi ñëw, sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow day dégg naa la ngay jàng alquran, kenn mësu la dégg loolu, yow dafa mel na jox nañ la mu mukk ci àdduna. Tubaab yi ci seen bopp sax, arabisant yi nga ci xam ne dañoo jàng wala ay islamologue dañoo jàng arab bu baax a baax a baax, dañoo posé question wu ne li nu jaaxal ba léegi moo di bi alquran di wàcc, jamono yi muy wàccee, langue arabe fi mu toll woon ci perfection, ci mataay, ak fi alquran wàccee daraja ji mu àgg, seen diggante maraaxil yu dul jeex la. Loolu mooy li nga xam ne ba léegi kenn xamul nuñ koy expliquer. Ñoom ñi gëmul ne alquran ca Yàlla la jóge ñoo xamul nañ ko expliquer, waaye ñi xam ne wax Yàlla xam nañ ne Yàlla moom dara tëwu ko te mën na kéemaan ju ne. Buñ delloo ci alquran, bu fekkente ne noo ngi ciy waxtaan, wax graphie bi waxoon nañ ne tomb yi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a joxe ndigal. Jot nañ ci Taif ci jamono Muawiya ibn Abi Sufyan lettre yoo xam ne bindoon na ko. Nu gis ni nga xamee ne bi mbind mi duggee ci réewi arab yi, te arab yi bi ñu tuubee di bind alxuraan di ko jàng, liñ ci yokk, niñ yokkaate mbind mi, niñ ko perfectionné. Nu gis nag ne ba tey masque yi ñëwul.
Daañu bind def tomb yi yépp ak fi aaya yi jeexe, waaye ba tey kenn maasu ko. Benn gouverneur bu ñuy wax Hajjaaj ibnu Yusufa, xam ne dafa njëkkoon di jàngale alxuraan bi mu daata nekk waali, bi mu daata nekk gouverneur, moo sos masque yi. Ñu xam ne kon téere bi àgg na foo xam ne kenn dootu ko yàq lu dul ku sàggan. Tomb yi ñëw na, masque yi ñëw na, ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci Masaalikul Jinaan: wa shaklahu qad ahdasuhu wa nuqat siyaanatan laha min al-lahni faqat. Alquran ci kéemaane gi nga xam ne moom la yéeme, doomu aadama bi nga xam ne mi ngi koy jàng, bu fekkente ne entraîné na boppam ci tafakkur. Tafakkur mooy lan? Mooy li tubaab di wax méditation, mooy xalaat. Alquran, xam ngeen ne bu xolu nit ki setee, du doy le mukk ci alquran, fu mu toll mën na jàng alquran. Limaamu Shafii yi dafa ne da ngeen di jàng alquran ba àggale, jóg di dem. Man bu ma jullee gee, bu ma ubbee kaamil bi, du ma ko ub lu dul ma war a julli fajar. Seydina Shafii moomu moo ne seet naa li nekk diggante ñaari fegguy kaamil bi, suñu borom xamal ma lépp ba mu des ñetti xaraf. Xam ngeen ne alquran nit ki day àgg ci jenn aaya ji mu jàng, xam ci loo xam ne buñ ko bindoon ci ay téere yi dul jeex lay diis. Seydina Ali nee na Faatihatul Kitaab mën naa cee shara loo xam ne dana diis 40 gëléem. Fatiha rek lu diis 40 gëléem. Xam ngeen ne borom xol bu leer bu Yàlla ubbi déggloo ko alquran moo ko mën. Ali ibn Abi Talib nee na bu fekkonte ne tegal nañ ma njeganaay, giñ naa ci li ñuy jaamu ne tàbbal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ, moo di noppi naa diir bu yàgg, wéet diir bu yàgg, di xalaat màggug suñu borom gi, di xalaat teddangaam gi, di xalaat jëfam yu rëy yi, di xalaat kéemaanam yi, ba sama xol fees dell ak Yàlla, ma dëkk ci loolu yàgg ci ba nga xam ne suñu borom ubbil na ma malakut. Buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci, danaa atte ahlu tawret ci seen tawret, atte waa ahlu linjil ci seen injil, atte waa alquran ji ci seen alquran. Te nag amul lenn loo xam ne ci xeetu xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam déey na ma ko ci mbindeef yi. Waaye nag suñu borom bu ko soobee mu déggloo ab jaamam alquran. Nga xam ne kon ci dégg alquran la Ali ibn Abi Talib xamee loolu. Bi nga xamee ne Zeynul Abidina mi nga xam ne mooy doomi Seydina Xuseynu mi doomi Seydina Ali wax na ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka zu jahlin fa yaftatina, wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila al-Xusayni wa awsa qablahu al-Xasana. Mu ne yaa rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mimman ya'budu al-wasana wala stahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatuunahu xasana. Bu leen gaawante, danaa ñëw ci si Ahmadou Bamba ak alquran. Li may def introduction la rek. Seydina Waseynu doomam mu di Seydina Aliyun Zeynul Abidina moo wax ne sama xam-xam bi ma Yàlla xamal ci alquran, la ca gën a sell, la ca gën a xóot, dama koy nëbb, ndax bu ma ko feeñalee ku xamul dana dugg ci fitna, ndax kon dana am jullit ñu gëm Yàlla, gëm yonent bi, daañu ne rey ma dagan na. Sidina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi feeñalal naa leen ko, bi ci des bu ma ci ŋaangoon dara rek ñu dagg sama baat bi. Abdullah ibnu Abbas nee na allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Aaya ji bu ma ko firi woon ñu dagg fii sama put mi. Am na ci ku mënul awliya yi koo xam ne biñ ko ne dañoo bëgg nga waxtaanal nu ci xaqiqa, dafa ne tànnal leen ma ci yéen sama taalibe yi, nañ ma ci tànnal 40 ñi ci ëpp xam-xam. Ñu tànn 40 ñi ci ëpp xam-xam, mu ne leen tànnal leen ma ci ñeent ñi ci raw. Ñu tànn ñeent ñi ci raw. Ñu ñëw, mu ne leen lu ngeen bëgg ci man? Ne ko danoo bëgg nga firi nu jenn aay alquran, xamal nu ci mbóot yi nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma min xarfin min xurufi alquran illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Amul benn xaraf ci alquran lu dul am na biir, am biti, biir booba amati biir, biir booba am biir, am biir, ba muy juróom-ñaari biir. Mu ne leen gis ngeen yéen ñii ñu tànn, bu ma ci waxoon dara yéen a may, yéen a njëkk a àtte ne nañ ma rey. Nga xam ne kon suñu borom nëbb na ci alquran lépp loo xam ne lii day ami ba saa taxaw. Ulama yi dañu ne lépp lu ulama yi wax ñu ngi ko jëlee ci day leeral xadis, waaye bépp xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax day leeral alquran. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahir bi tuuti la ci wax, waxul ci baatin bi dara, ndax sallallahu taala alayhi wasallam moom rek a dégg alquran, te am na ci loo xam ne moom ci boppam nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko xam. Xam ngeen ne bu leen nit nee ngeen wax dara lu jóge ci baatin, ñu ne leen Loolu ñëwul ci Alquran, ku réere ko wax, ndax gannaaw xamul Alquran, boo ko ne alif laam mim, alif gi lu mu tekki du ko xam, laam gi lu mu tekki du ko xam, mim gi lu ko tekki du ko xam. Bu la nee nangam amul ci Alquran, wax na wax joo xam ne waxi jaahil la, te waxi ku ñeme la, te réere ko tax a ñeme. Ñu ne Alquran alkarim melaw suñu borom la woo xam ne du mbindeef. Almihnatu bi xalqil qur'ani lu siiw la, wala maa yi ko fekkee dóor nañ leen ci. Seydina Ahmadu ibnu Hanbal dóor nañ ko ci 40 yar ba mu xëm, ñu teg bojjukaay ci kawam, bi ñu ko tëralee di ci yéeg di ci bajantu. Bi muy julli, bi mu ximmalikoo bay julli, mbub mi taq rip ak deret. Ñu ne ko baamu waatal, mu ne Seydina Omar bi ko Abu Lu'lu a jamee, booba jam-jam baa ngi nàcc deret, mu julli, mu àggale julleem, kon du ma baamu. Bi nga xamee nag al qawlu bi xalqi qur'aani passé na, wala maa yi nga xam ne dañoo ragaloon bëgg jàmm ba li ñuy wax taqiya ñu def ko, mooy daal di ne alquran maxluuq, te fekk gëmuñu ko, waaye Maamun, Mu'tasim, Waasiq ñoo leen doon duma. Kenn ku fi jógee ka ko wuutu taxaw ci bëgg a wax loo ulama yi loolu, ndax xalaati mu'tazila la, te ñoom ay mu'tazila la ñu woon, ñu bokkoon ci mu'tazila yi. Bi nga xamee ne wax nañ leen loolu, te Ahmad ibn Hanbal bokk ci ñi résister ba nga xam ne not na ba Mutawakkil ñëw. Mutawakkil moom amul xalaat boobu, mu dal di dimbali nag ahlu sunnati. Gaa ñi dellu ci Alquran, ñu ne Alquran kon mooy ndey bépp xam-xam bu ñëw ci àdduna. Gannaaw mooy ndey xam-xam bépp bu ñëw ci àdduna, ñu gis ne kon Alquran moom buy wax wuute na ak téere yi woon. Wax naa ne texte révélé la, du texte inspiré. Waaye bi nga xamee ne boo dee jàng fii mu nekk Bible, wala ngay jàng Linjiil wala Zabur wala Tawraat, dañuy nettali xabaar boo xam ne dafa xewoon, mu mel ne nit doomu aadama bind diw ba mu defee nangam def nangam, yonent sangam ba mu jaaree béréb sangam, ba mu xaree xaree sangam, diw sangam mi ko jaaxaloon nangam la jaaree moom ba def nangam ba def nangam, mu mel ne kuy jàng histoire. Alquran moom nettaliwul noonu ñu nettali, moom dafa évoqué, maanaam récité, nettaliwul, dafa yeete. Yeete bi mooy bépp boo xamee ne jamonoy waare ñëw na, la nga xam ne lii xew la ko garabaloon bu njëkk, wala ña fa jaaroon la leen xettali woon, wala ña fa jaaroon nañu mele woon, loola la Alxuraan di indi. Moo tax nga gis muy laal benn xisa, mu laal ca tuuti, dellu feneen laalate ca tuuti, dellu laalate ca tuuti, dolli laalate ca tuuti. Lépp lu mu fi indi rek daf fekk ne ndax am na loo xam ne ci ñi muy faj, dafa mel ne docteur boo xam ne dafa teg garab yépp nit ki ci dundam gépp, lu ko jot mu fab li nga xam ne mooy li koy faj def indi ko ca. Da nga fekk jàngoro joo xam ne dafa mel ne jàngoro ji ko daloon te nga fajoon ko, nga xam ne la nga ko fajoon nga ko war a fajewaat, wala lu niroog la nga ko fajewoon te am leneen lu ca yokk lu bokkul ak loola. Moo tax Alquran di nu nettali xissa boo xam ne daf koy nettaliwaat fii, nettalee ko fee, nettalee ko fee. Du caagee ni mu di répétition, lu ñuy wax répétition, déedéet, daf fekk na garab la buy faje. Ni ma waxee nag ne Alquran kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon la mel ba tey. Amul benn téere boo xam ne bii bind nañ ko ci arab boo xam ne bii jiitu na Alquran. Amul it benn téere boo xam ne bii nañ ko bindee woon la mel, dara sikku ca, dara yàquwu ca, bu mag Alquran amul. Bu ñu dee wax les chansons de geste wala les poèmes homériques, biñ ko daataan fixé ba ne nii la, fekk na Alquran wàcc lu yàgg, te daf daan wëndeelu, ñu ci di yokk ak di wàññi, di jekkal, di dindi, di defaraat ba mu àgg si fi mu àgg. Alquran nag mooy ni nga xam ne noonu la meloon. Ñu ne Alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw nii mu tëddee nii ci kaamil bi wàccewul noonu, toftaloowul noonu, waaye aaya ji wàcc sallallahu alayhi wasallam dafay wax béréb ba mu war a bokk ca saar sàngam. Ñu ne kon saar bu ci nekk ni aaya yi toftaloo, toftaloowul woon noonu, waaye noonu la ko yonent bi moo noonu la ko santaanee. Am nag ñu ne 100 saar yi 14 moom ni ñu tegloo moom Seydina Ousmane ko def, waaye ñooñu wax loolu itam seeni wax wérul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tegtale, ndax ñooñu ñoo wax ne bi nga xamee ne Seydina Ousmane dajale nañ suuratul Anfaal ba mu àgg, dajale suuratu Tawba ba mu àgg, bindu ñu ci bismillahi rahmaani rahim. Biñ ko laajee mu ne suuratul Anfaal bi muy wàcc ci njaal beenu gàddaay gi la, suuratu Tawbati daanaka ci mujj la wàcc. Diggante bi nag xamunu ndax wii suuratul Anfaal yi dafa bokk ci suuratu Tawbati muy wenn saar, ndax saar yi ko seq yëpp dañoo sut suuratul Anfaal yi dafa gàtt. Ñu ne kon dafa bokk ci wii wala bokku ci, gannaaw wóoruma Saaru boppam la wala dafa bokk ci sur tëbati muy wenn saar, ma bind ko sësale ko ci bañ cee def bismillah Rahmaan rahim. Wante du wax ji gën a wér. Wax ji gën a wér moo di ne loolu xalaat bu ñu teg Seydina Ousmane la wala mu doonoon xalaatu boppam, waaye noonu lañ fekkee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi daan wax tàmbalee leen bismillah Rahmaan rahim, moo ko kilee noonu mu di ay wax. Ndax hadis boobu ñëwul ci Sahihul Bukhari, ñëwul ci Sahihul Muslim, Bukhari Muslim indiwuñ ko, te silsila bi nga xam ne moo ko toxal am na ci koo xam ne dañ ko tuddee, dañ ne majhul la, umpule nañ ko, xamuñu ko. Nu ne alquran, buñ gisee ne alquran sëñ bi xasida gu gudd gu mu woowee rek mujj bi alquran la ci tagg, alquran la ci tagg, wax ci alquran ay kaawteef ak njëriñ yoo xam ne mbindeef yi xamuñu ko, ndax dafa jaar alquran foo xam ne yeneen mbindeef yi jaaruñu fa alquran. Suñu borom defal ko ci loo xam ne defalu ko ci yeneen mbindeef yi. Benn jëmm daf ma doon nettali ci Ndar ne ma moom sëñ Moxsin sax defe naan la ma wax, wala keneen ku bokk ak moom jàngu. Ñaareelu kaamil bu mu bind, yaayam dafa gént ñu ne ko kat sa doom mu ngi bind kaamil waaye joxagul alquran xàqam, ndax joxagu ko borom. Mu tontu ci gént gi ne ko kan mooy borom alquran? Mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ko nag kon na nga bind kaamil yóbbul ko ko. Mu bind kaamil indil ko ko ci njaareem. Bi mu dikkee nettali ko gént gi, mu ne ko ndaxam ba nga agseegul nee nañu ma sa tont mu ngi ci téere bi, yëkkatil téere. Mu yëkkati téere teg, mu ne ko yëkkatil bi ci topp, mu yëkkati ba ca tegu teg, mu ne ko yëkkatil bi ci tegu, mu yëkkati ba ca tegu, mu ne ko indi ko, mu indi, daal di ne xàcc dal ci mallakanil qur'ana tamlikan yadum, suñu borom moom loo na ma alquran moom loo goo xam ne day sax ba faw. Bi mu dikkee dana waxoon ne alquran kon gannaaw moom kaawteefu Yàlla la goo xam ne kenn du xam ak kéemaaneem lu dul borom xol bu set bi, borom xol bu set bi nga xam ne bëgg na Yàlla te tàmmal na boppam tafakkur ak tazakkur, al fikru wa dikru. Al fikru ni waxoon ne mooy buntu xam-xam, sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Al fikru mooy lan? Jëmm ji nga xam ne gëm na alquran, gëm na bis penc ba, gëm na tëraayu bàmmeel, gëm na sukuraat, gëm na jéggi siraat ak taxawaayu bis ba ak i kawtéefam. Kenn du gis kéemaani suñu borom yi lu dul nit koo xam ne sellal na ruuxam, sellal xolam, sellal ay cëram ci mooy Yàlla. Kooku na muy gisee kawtéefi suñu borom yi. Ni Sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee ne musumaa gis lenn du dul gis naa ca Yàlla. Alquran ñaax jullit ñi ci ñàkk a waaru ci kéemaan yi. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduna. Bari na kawtéefi Yàlla yu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan si ñu di ko romb te duñ ca waaru. Dafa am benn téere boo xam ne Limaamul Xasaali yu daf ca wax, muy Ihya Ulumi Diini, al imka laysa fil imkaani abda'u mimma kaana, bokkul ci li jàppandi lu gën a yéeme kawnu bi, maanaam bind àdduna, maanaam alam bi suñu borom bind, lu ko mën a gën a mën a kéemaane amul. Fuqahaa yi indi ci coow yu bari dingat ko ci, ñu ne ñu sukkandiku ci seeni weddi ne dafa bëgg a wax ne kon suñu borom mënul lu gën a yéeme àdduna bi. Adduna bu ma ko waxee jubluma ci suuf si rek, jublu naa ci biddéew yi ak jant bi, jublu naa ci asamaan yi yépp, asamaan yi juróom-ñaar ba kursi yu mi ko ëmb, ba kursi ci boppam aras bi ko ëmb, lépp lu suñu borom bind, maanaam al alam, maanaam l'universalité. Ñu ne kon ñu seet ne borom xam-xam yi baatin yépp d'accord nañu ak Limaam al-Xasaali, borom xam-xam yi fiq yépp contre nañu Limaam al-Xasaali. Ñi ko xam ne dañoo ànd ak moom ñu leerale wax woo wax joo xam ne taxul mu gëmloo ñi ko weddi. Ñun suñu borom may nu ci dégg boo xam ne yàgg nañ ko waaje bind. Boo seetee al Ibriz, Ahmad Mubarak mi doon taalibe Cheikh Abdul Aziz Dabakh, te mu doon nit koo xam ne mufti la woon, dafa jàngoon fiq ba nga xam ne masala moo ko indil mu wax la la ci xew. Mu fekk nag ulama yi am masala yu bari yu ñu wuute te xamuñu lu ciy dëgg, mu daan ko laaj Cheikh Abdul Aziz Dabakh. Cheikh Abdul Aziz Dabakh Di ko ko tekki ba xolam sedd, te kooka jàngul, mësul jàng dara, xamul dara ci Alxuraan, waaye leer gi xolam leer xamal na ko xaqaa'iq yi. Cheikh Abdul Aziz Dabakh nag, bi nga xamee ne Ahmadou Mubarak xës na yéene bind téere bi nga xam ne ci lay weddee dal ci kaw wàllu yooyu nga xam ne yépp ànd nañu Xasaali yi ci misaal ci laysa fil imkaani abda'u mimma kaana, te misaal ko, te moom loola seddul xolam. Pour moom Xasaali yi waxul loolu, dañ ko dugal ci ay téereem. Bi mu tëddee ba guddi, xam ne suba lay tàmbalee bind téere bi, mu gis Cheikh Abdul Aziz Dabakh, fekk booba Cheikh Abdul Aziz Dabakh nelaw na, génn na àdduna. Cheikh Abdul Aziz Dabakh fab loxoom dugal ko ci loxo Ahmadu Mubarak, rabbe seen ñaari loxo yi nii, te yee ko nii ñu tuddee tashbik ci arab, ne ko tas ak ormay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tashbiku nabi. Dama lay xamal ne Xasaali mii ngay bëgg a bindal ëllëg wàlli yu mag la, bul wax ci moom dara lu yellul, xutba la, te li mu wax dara du ci dañ. Xasaali yi bokk na ci ñi ànd ak man, suñu borom jox na ko yére yoo xam ne waxtu ma ko gisee xeeb sama bopp. Ahmadu Mubarak weddi na laysa fil imkaani abda'u mimma kaana, Xasaali yi waxu ko. Weddi ñi nga xam ne itam ñoo leeral loolu, mu ne ñooñu rëy gi nga xam ne moom la Xasaali yu rëy ci xam-xam rek moo tax ñu ragal ko ba mu ñemewu ñoo weddi waxam, ñu gëm ne moo ko wax, ñu bëgg koo leeral. Te ñooñu xamul ne Muhyiddin Ibn Arabi ngi ci, Cheikh Abdul Karim al Jile ngi ci, Cheikh Ahmad Tidiane ngi ci, ak Tunisi yoo ngi ci. Mën nañ ne ahlu tasawuf, foxoolul usuliyina ak foxoolu kummalil awliya yi ñëpp ngi ci biir. Dañu fàtte ne yéemu dafa am ay ponk: li ñu yéem ak ki koy yéem ak lim ci yéem. Lii mën na yéeme yéeme gu nekk, waaye bu yéemul ki koy yéem moom, bu ci yéemuwul du doon kéemaan, du fa am. Nit ku nekk li nga xamul nga yéem, waaye li nga miin lu mu yéeme yéeme dootoo ko yéem. Bu fekkee ne yii kéemaan rek la ñuy wax, da ñoom dañoo jaawale laysa fil imkaani abda'u mimma kaana ak laysa fil imkaani ahsanu wala akmalu mimma kaana. Xasaali yi waxul laysa fil imkaani akmalu mimma kaana, bu waxoon loolu ñu mën koo dégg, wala mu ne laysa fil imkaani ajmalu mimma kaana, wala mu ne laysa fil imkaani lenn lu dul abda'u. Te abda'u al badaatu mooy lu amul woon fenn, te alam bi bu ko suñu borom di bind amul woon beneen alam bu am fenn. Badi'u samawat la Alquran wax. Kon nag lu ñu sos la loo xam ne amul benn misaal boo xam ne ci lañ ko jaare. Léegi buñ seetee ne sànq leeñ ñay gënu koo yéeme, kon rëyaay bokkul ak yi kéemtaan. Ki miin ñay di ko gis bis bu nekk te mosul gis sànq leeñ, sànq leeñ a koy yéem, waaye ñay du ko yéem. Alquran dafa ne: afalaa yanzuruna ila libili kayfa xuliqat. Xanaa yéemu leen, xool leen gëléem niñ ko bindee. Gëléem ci kan la yéemu, ci kan la yéeme? Arab yi nga xam ne gëléem suñu borom daf koo bind ngir fi ñu dëkk mu di désert bi. Gëléem di loo xam ne bu naanee tey mën na dox ci àll bi, désert bi, du gis ndox, di dem ak dem ak dem ay fani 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 fan, mar du ko rey. Gëléem di loo xam ne mën na dox, doxam bi bu koy dox dana dox lu yàgg, du sonn mukk, du aajo woo noppalu. Gëléem di loo xam ne du fàtte mukk luñ ko defoon. Gëléem di loo xam ne meewam mi ci la arab yi mën a dund, dëkk ci àll bi, duñu bay, duñu def dara. Gëléem di loo xam ne bu ñu xuufee karawam gi mën cee ràbb ay yére, mën cee ràbb ay dëkkuwaay, ay néeg yu ñuy dëkk, mën cee ràbb loolu lépp. Kéemaan googu suñu borom wëlbati xeli arab yi, xeli jullit ñi ci ñoom ñi dëkk ci désert bi, suñu borom indil leen lu mel noonu, saxalal leen lu mel ne tàndarma nga xam ne du nëb, du farax, du yàqu, mu dëppoo ak seen façon gu dëkkin, xeetu dëkkin woowu fi ñu nekk. Muy loo xam ne boo ko seetloo xam ne am na xel mu mat sëkk, mu jéggi dayo, moo xam ne moo dirigé adduna bi di ko jaare ci fa mu war a jaar. Nga xam ne ni borom benn xam-xam waxoon ne yenn borom xam-xam yi ne hasard, maanaam dajante rek mën naa amal li am, mu deen wan ne bu fekkonte ne dañoo indi benn nopp jaboot, teg fii benn machine u bind, machine u tàppe, nopp jaboot bi yéeg ci kaw machine bi di bajantu, bouton bu mu dal mu bind aw xaraf. Bu fekkee ne nopp jaboot bi ci noonu muy bajantoo bind na xasida gu mat sëkk, gu rafet, goo xam ne maanaam yi day dikk, xaafi yi dikk, taqaati yi dikk, lépp mel na mu waroon. Bu loolu mënee am rek, ñu xam ne hasard mën na indi adduna. Ngeen xam ne kon suñu borom alquran ba alquran jeex, borom xel yi la ci waxal. Inna fi zalika la zikra li ulil albaabi. Kon borom xel yi rek Ñooy yéemu, ñooy waaru, ñooy gëm, ñooy nangu, ñooy xamit baatin. Inna fi zalika li ibratan li ulil absaari. Ñi nga xam ne ñooy borom gis yi nga xam ne luñ gis daañ ca seet kàttanu Yàlla ak kawteefug Yàlla. Buñ xoolee mbindeef mi, dañu gis ne mbindeef mi nga xam ne suñu borom ca azal xamoon na waxtu wu muy ñëw ci àdduna, tànnal ko sexam, bu dee doon góor, bu dee doon jigéen, tànnal ko jamono ju muy ñëwee, tànnal ko réew mu muy ñëwee, tànnal ko ña koy jur, tànnal ko ña koy yar. Nga xam ne ruu ya ca yow ma alas, nga xam ne ruu àndagul ak yaram, mbokk amul, ruu yi li doonoon ak mbokk moo doonoon askanonte. Askanonte googu ñu askanonte, ruu gu nekk la mu laaj mu suñu borom ca jamono ja nga xam ne ci la war a nekk ci jaam bi, ci la war a juddu ak fa mu war a jaar ak ña ko war a yar, ña ko war a jàngal, bu dee gëm, bu dee weddi, bu dee yeewu, bu dee am chance, bu dee ñàkk chance, bu dee am tawfiq, bu ko dee ñàkk. Nga seet ne loolu lépp suñu borom noppi woon na ca bu yàgg te dara du ci jàdd, dara du ci jàdd. Nga gis ne mbindeef mi, boo seetee yi suñu borom boole ci moom mu di yu gën a kéemaane, nga xam ne buñ ko seetoon benn usine yéemewul ne nit li daje ci moom yépp: deret, taflit, sebrit, meew, yuur, baxata, lépp loo xam ne lii dara du ci jaxasoo, lenn lu nekk ak fa muy jaar. Siddiit yi nga xam ne boo seetee cellules yi nga xam ne moo composé yuuru doomu aadama muy ay milliards, te cellule bu ci nekk fa mu war a placé ak la ko placé, nga xam ne bu doomu aadama yépp daje woon di ko jàng, di jàng yuur rek, di ko jàng ba ba àdduna tukki, duñ ko jeexal. Nga xam ne yuur ak ni muy xalaate ak ay xalaatam, bu dee luy ñor, bu dee lu ñorul, bu dee lu mat, bu dee lu matul, ak ni muy yëge, nga xam ne yëg gi muy yëg, gis gi muy gis, li muy làmb di ko daj, li muy dégg, lépp nga aju ci yuur gi. Nga xam ne lu ci nekk, cër bu ci nekk la muy def, sëddit ga ca saqi ko, am na tomb boo xam ne ca la sosu, ca la sax ci yuur gi. Nga xam ne loolu lépp suñu borom def ko ba noppi, teewul mu ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi. Nga xam ne kon doomu aadama bi, ni nga xam ne noonu la ko suñu borom bindee, lépp loo gis ci àdduna lu mu rafet rafet rafet, yuur gi ko génnee moo ko gën a yéeme. Nga gis invention yi nga xam ne moom la tubaab yi def ak découverte yi, ñu dem ba yuur ci boppam, doomu aadama àgg ci pexe mën a ubbi boppu nit ki, sectionné ci yuur gi, dagg ci loo xam ne buñ ko ci dindee, lu mu bari xam-xam ba mu xamoon dara du ci wàññiku, la mu mel na mu mele woon, jikko ya dara du ci dañ, lu dul rek luñ ko sant mu def, dootu sañ a bañ luñ ko sant. Buñ ne ko woon daanu ci taal bi mu def ko, luñ ko sant mu daal di koy def. Ñu mën a itam noonu ci boppam dindi ci yuur gi loo xam ne buñ ko dindee ci moom, luñ ko wax dootu ko def mukk, lu mu naroon a def buñ ko waxee dootu ko def. Mën a dindi it ci moom loo xam ne lii buñ ko dindee ci moom dootu def mukk lu dul loo xam ne lii luy gaañ nit la rek. Yooyu yëpp te yuur doomu aadama moo ko génne. Doomu aadama dem ba mën a tëj laal benn bouton, dal di xam lépp luy xew ci àdduna bépp ci ay pexeem, dem ba nga xam ne du buum du nekk ci diggante bi, ngay janloo koo xam ne mu nga nekk, yow yaa ngi nekk fa gën a sori ci sowu, janloo ka gën a sori ci penku, di dégg li muy wax, di janloo xef bi muy xef yi, li muy xefi bët yi. Doomu aadama mën a jóge ci suuf si nga xam ne ci la ko Yàlla bindoon, dël ko fi nga xam ne fii lay dee, fii lay dekkee, dem ci beneen planète ci ay pexe yoo xam ne suñu borom daf ko xamal te amu ci dara loo xam ne moo ko sos. Lépp lu Yàlla sàkkoon la, defee ko defin woo xam ne bu ko jaaree li fii dana mën a àgg fii. Mu mel ne jigéen ji war a togg ceebu jën rek, dem marché war a jënd jën, waa yi mu war a jënd yëpp, nga xam ne bindul jën wi, bindul ceeb bi, bindul itam dawlin ji, bindul soble si, bindul dara. Loolu lépp daf fekk Yàlla bindul, nga xam ne yooyu yëpp bu ko Yàlla bindul woon du mën a togg ceebu jën bi. Nga xam ne kon borom xam-xam yi, ñii inventé avion yi, ñii inventé armes yi nga xam ne yu mën a tukkal àdduna yi ak yooyu ñëpp, nga xam ne suñu borom daf koo defoon ci biir suuf si, xam jamono ya doomu aadama di àgg ci xelam mën a dindi loolu jëfandikoo ko. Nga xam ne dañuy àgg foo xam ne nit ñi daañu bari bari goo xam ne daañu xëttalikoo, soxla yi dana ajoo ak soxla duggante ba nga xam ne li ñu daan war muy fas ak gëléem dootu mën a faj aajo yi. Suñu borom fekk na booba électricité, magnétisme, électronique yëpp bindoon na ko def ko ci biir suuf si. Keroog ba nga xamee ne tën na aadama te di wax malaayika yi lim leen laaj ci yooyu yëpp, nga xam ne xamuñu ci dara ndax duñu ñi war a dëkke suuf si. Ñi war a dëkke suuf si nag nga xam ne ñooy ñi war a jëfandikoo loolu, nga xam ne ñoo koy jëriñoo ñi te ñoo ko xam. Xanaa dafa kile. Waaw, kile kon ma sës si. Bu nu nee yooyu yëpp Alquran junjoon na ko, mu ne Alquran junjoon na kahraba ak dynamite. Kahraba mooy électricité ak dynamite ak bépp taaqa, bépp énergie boo xam ne am na ci àdduna. Waaye Alquran science taxu koo jóg, ndax science ba ko ba suñu borom nammee doomu aadama xamal ko boppam, ndax mooy li koy dundal ci àdduna, la ko jox xel mu mat, bind yuur gi ni ma ko waxee woon sànq, wan ko lii xew muy wa allama aadama lasmaa kullaha summa aradahum alal malaikati fa qaala ambiuni bi asmaai haula in kuntum sadiqina. Nga xam ne malaayika yi yooyu yëpp xamuñu ci dara, ndax du ñu nekk xalifatullahi fil ardi, du ñu wuutu Yàlla ci kaw suuf si. Kon yooyu yëpp xamuñu ci dara, doomu aadama yee ko xam. Loolu lépp ñëw ci Alquran. Nga xam ne kon Alquran bi mu dikkee ñëwul ngir jàngal nu science. Kon science suñu borom mi ngi nu ko fas yéenee jàngale ci xel mi mu nu sàkkal, ci yuur gi mu bindee noonu, suuf si nga xam ne ci la def yooyu yëpp, ak ni mu wane doomu aadama tajriba. Alquran kon li mu dikkee, li mu nu jàngal lan la? Mooy li nu xamul te dara mënuñu koo xamal lu dul ab yonent, lu dul Alquran. Loolu lépp nag nekk ci Alquran, nekkin woo xam ne dafa koo fees dell, te benn bunt dong la am pour nit ki àgg ci mën koo xam. Nga xam ne kon bunt boobu bi ci nit ki jaaree, dana toog, dana nelaw benn guddi, mu fanaan benn guddi, benn guddi bi mu xam ci loo xam ne mën na jàng 10,000 at te du ko xam, mu xam ko ci genn guddi googu. Te loolu lépp muy fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fi min ruhi. Fa iza sawaytuhu ci taswiya boobu ko suñu borom def, préparation boobu mu ko préparé, ni nu koy faral di misaal, mel ne ku damm niit gi, niit gu nooy ngir nar cee taale safara, def ci pétrole wala def ci ay këyit ba nga xam ne booy laal rek safara yi muy tàkk. Mu préparé noonu doomu aadama ba nga xam ne lépp lu mu bëgg noonu la koy yombe, muy taswiya boobu. Boo seetee kitaabu nafsi wa taswiya, nga gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala ni mu préparé doomu aadama ngir mu war a dem ba féete kaw malaayika yi ci wàllu jege Yàlla ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu lu mu mën a doon, noonu la mën a demee ba yées seytaane ci wàllu mbon ak ci wàllu pexe yu bon ak ci wàllu jëf yu bon. Mu indi nag nit ki ci kaw suuf, indil ko Alquran, ne ko mu jàng Alquran, na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran kon ëmb texeg doomu aadama gi ci àdduna ak ci àllaaxira. Nu gis ne ku mënul awliya yi bu ñëwee ñoom ñëpp, kenn ku ci dem ba waratoo am sëriñ, ndax sëriñ tegtal la, mooy ki lay womat jëmale ci Yàlla. Bu dee sëriñ bu mat sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën a àggale ci Yàlla, yoon yim lay jaarale ba nga àgg ci Yàlla, yoon yooyu du wenn yoon, ndax ni nit ñi baree la yoon yi baree. Kon cheikhu tarbiya, cheikhu tarxiya bi, suñu borom xamal na ko ci xeeti xam-xam ci Alquran loo xam ne mu ngi toll ne ni ay taalibeem baree. Benn taalibe bu ci nekk mu xam peppi yuuram, xam ay siddiitam yépp, xam fu ko seytaane jaar, xam fi jàngoroom di ko duggee, xam li koy yàqal, xam la nga xam ne mooy fanq yàqu-yàqu yooyu. Nga xam ne fi mu lay jaarale mooy raw fi médecin bi di jaarale malade bi ba wéral ko, fi mu lay jaarale ba nga àgg ci Yàlla moo raw loolu. Noonu nga xam ne noonu la sëriñ bi xamee xam-xam yooyu nga xam ne moo fondé suuf si ak li ci jokk lépp, nga xam ne kon mooy tegtal bi nga xam ne moo lay àggale ci Yàlla. Bis boo demee ba àgg ci Yàlla, lu xaraam lay doon ci yow, ndax boo àggee ci Yàlla ba noppi waratoo jëmati ci menn mbindeef. Boo seetee Alxuniyatu li taalibi tariqil xaqi, dana ne la ne ko Ihya Ulum di waxe, kii tukki àggagul mu jëm ca dëkk ba, dana aajowoo tegtal, ni ko sëñ bi waxe ci xoqa, dana aajowoo. Laqad alqaytu asa tasyaar yi lay wax, sànni naa sama yetu dox, mooy am naa wusul léegi, yooyu doyeetu ko dara. Yooyu bu ko bëggee jëfandikoo si, mu ngi mel ne ku bëgg dellu siwaat fi mu dëkkoon, te foofu mënatu faa dellu si, ndax àgg na fa sa borom ba suñu borom di ko ganale ganale goo xam ne du am ab ganale na ko ba moom ci boppam xeeti teraanga yi léem na bëtam, léem na noppam, léem na xelam, xelam dellu nekkatul ci dellu si fi mu jóge woon. Mu laaj nag sama borom: kon ñama bàyyi woon sama gannaaw te ñu toog ak ñoom, loola ñooña luy seen mbir? Suñu borom mooy ñama ba ma jógee, ñene woon ñoom du ñu dem, ak ñene woon dañuy dem ñu ànd ak man, wala ñu ber seen yoon, wala ñu ànd ak ñeneen. Ñii dem ba ci yoon wi ñii dee, ñii dem ba ci yoon wi lafañ, ñii dem ba ci yoon wi gumba, ñii dem ba ci yoon wi tële, ñii dee ci yoon wi. Mu ne waaw, kon ñooñu ana lan mooy seen xalaat? Mu ne ñi nga xam ne ñëwuñu, génnuñu pour ñëw ànd ak yéen, ñëw jëm si ci man, wala araadul xuruja la a'addu lahu uddatan walakin kariha llaahu inba'athahum fa sabbatahum. Mu ne waaw, ñii nga xam ne dañoo dee nag ci yoon wi te agsi wuñu, bu dee wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqa ajruhu ala llahi. Mu ne waaw, man nag sama njabootu bopp ña ma fa bàyyi te mënuñoo agsi, luy seen xalaat?
Luy seen mbir? Mu ne ko yow mi ñëw doy nga, ni nga ñëwee ba ma defal la lu buur say bët, danaa la may loo xam ne dana leen doy ñoom ñëpp, ba kenn ku ci nekk da nga mën a may ku la neex ba kooka doy la te duñ jee duñ yëngule. Waaye ñi nga sëriñ si nga xam ne nag ñoo xam xeeti xam-xam yooyu di ay tegtal yoo xam ne ñoom ñooy bunti yërmande Yàlla ci kaw suuf si, di àggale mbindeef yi ci Yàlla, di xettali nit ñi seeni daraja wuute. Am ci ñoo xam ne boo doxee ba dajeeg ñoom siyaare leen, am ci ñoo xam ne boo tegee sa bët ci ñoom dootoo texee di mukk te suñu borom dootu la bindal bàkkaar. Am ci ñoo xam ne boo leen yëkkatee lee bant rek am ngërëmal Yàlla, te xam ngeen ne ngërëmal Yàlla nekkul daraja ji gën a jege ci texe, ndax nit mën na texe gépp texe te du àgg ci am ngërëmal Yàlla. Xam ngeen ne ngërëmal Yàlla mooy tax nga mën a añal képp ko ànd ak yow. Xam ngeen ne sëñ bi ci njaal benam bi nga xamee ne seet na boppam lépp loo xam ne suyoox yi am nañ ko, mu am ko ci wet gu ne, mu gis ne nag li mu liggéeyal Yàlla doyu ko, ndax am na maqaama moo xam ne benn góor Yàlla mosu koo am, te maqaam moomu moo luqi bëtam ba tax na mënatu la nelaw. Maqaam moomu bokkul ak maqaamam xutbul xaws, ndax maqaamu xutbaani la du ñàkk ci jamono, kon ñu bari am nañ ko. Ku fa am, ku ko am ba jóge fa, dañ koy jox keneen, ndax secret la boo xam ne mënul ñàkk ci àdduna. Waxtu wu amatul ci àdduna, àdduna bi tukki. Suru la boo xam ne kuy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna moo koy yenu, te bu ko yenoo moom ci boppam, bépp mbindeef boo xam ne ak maqaam boo mën a am ci Yàlla lépp, boo tooyee, boo teewee ca xadara ba, xef sax boo ko defee ci lu dul ndigalam, ñu sàbbi la, ñu sëlbu la, rekki sa ngëm. Waaye maqaama boobu ñu bari woote nañ ko, ñu seet ne maqaamam xatmul wilaayati itam am na ci gaa yi Yàlla yi ñu ko woote. Kon maqaam boobu itam kenn rek taxawul ne man maa ko am, keneen amu ko, ndax xatmul wilaayati Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko. Gannaaw Muhyiddin Ibn Arabi am na beneen Chazali bu ko woote, gannaaw moom it am na Ahmad Tidiane mu woote ko. Muhyiddin Ibn Arabi biñ ko laajee luy tegtalam lu tax mu wax mu ne moom am na ko, dafa nee woon moom suñu borom xamal na ko ko ba mu ko njëkkee di xamal, dafa dikk taxaw ci kanamu kaaba gi, kaaba gi ñëw wër ko juróom-ñaari yoon ba noppi dellu fam newoon. Birig yi nga xam ne moom lañ tabaxee kaaba gi, birig bu ci nekk di jóge bérébam ñëw wër ko juróom-ñaari yoon dellu palaasam, ba mu des bérébu benn birig. Bérébu benn birig boobu moom ci boppam suñu borom def ko muy birigu wurus, mu dem tooge place booba, ñu ne ko yaay xatmul wilaayati. Ñaareel bi, Alxakimu Turmusi dafa waxoon ci kitaabu xatmul wilaayati ne xatmul wilaayati bi bu ñëwee sama tur lay tudd, Muhammad ibnu Ali moom la tudd. Moom Turmusi nee na bu ñëwee sama tur lay tudd, te danaa laaj 60 laaj yoo xam ne xatmu bi rek koy mën a tekki, keneen du ko mën a tontu ku dul moom. Bu Ibnu Arabi ñëwee moo tontu laaj yooyu, te moom moo tudd noonu, mooy kii tudd noonu tur woowu nga xam ne moom la Turmusi tudd. Waaye ba mu fi jógee itam loolu mu wax lépp Cheikh Ahmad Tidiane gis na ko, waaye woote na xatmul wilaayati, nee na mooy moom. Mu des nag benn, kon xatmul wilaayati kenn rek doonu ko, xutbul xaws kenn doonu ko, maqaamay abdaal yeeg awtaat yi ak nuqabaa yeeg nujabaa yëpp amu ci benn boo xam ne kenn nit mën na taxaw ni man rek ko mas a doon. Maqaamam nag asna xadim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xaadim rasul, ba ñu xamee lislaam ba léegi benn mbindeef mosu koo woote, te borom bu mu ko wootee li tax mu ne mooy borom mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim la wax. Bi nga xamee ne gis na maqaama moomu nga xam ne borom day bokk ci bay'atu ridwaan ca taxta shajarati, borom laqad radiyallahu anil muminina jooju daf cee am cër, te borom day fekk day mu nekk kopp koo xam ne kii ndog boo xam ne mas nañ koo sóob ci lislaam dana ca dëbb ba am ca wàll woo xam ne kenn du ko ci ëppale. Boroom day taxawaay taxawe taxawaayu Alxuraan, taxawaay boo xam ne bu Mahdi yu ñëwee du ko weesu. Mu seet ba nga xam ne maqaama moomu mooy mi nga xam ne mi ko yéem ci maqaama yi, bi nga xamee ne jaar na ko ci bépp bunt buñ ko war a jaar, niñ ko misaale ne moom la moo tax mu ne ilay yaqaadallahu maa lam yakun, te ñu xamal ko ne dañ koy jaay, te liñ koy jaayee ñi ko mas a waxaale ñépp muy xejj Yàlla yi, kenn ku ci nekk bi ñu la waxee li muy jar da ngaa daw. Moom mu jënd ko, bi mu ko jëndee ba noppi ba mu jarit daf koo wis, ndax xam ngeen ne bi mu waxee ne Minhu ishtarallahu ka dafa waxaat minhu ishtarallahu laj. Bi mu waxee minhu ishtarallahu laj, gannaaw 33 yooyu itam dafa jaayanteeg boroomam yeneen ñeent yoo xam ne bokkul woon ci 34 yi. Xam ngeen ne yi mu jaayante it yoo xam ne yi benn mbindeef boo xam ne wàllu yu kese nga mënuloo ko tàmbali àggale ko. Loolu moo taxoon ñi ci des ñi ko nangu ñëpp daw, kenn mësu koo àggale. Bi nga xamee ne moom àggale na ko it, dafa dal di ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana. Xam ngeen ne kenn koo xam ne ci saxaabi yi la yoone yi la bokk, mu dib saxaaba, benn mbindeef sañul ne yem naa ak saxaaba yi. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xamee ne wax na li ko Yàlla defal ci salaatul fatih ak maqaama xatmi ak taaju aarifina boobu, bi nga ko waxee ne da nga xanaa da ngaa fab sa bopp teg ko ci kaw saaba yi, dafa ne Yàlla tere. Saaba yi su yeenu dox ak sunu dox mi ngi wuutee ne mellantaan ak picc mi ñuy wax printemps ni mu gaawee, ni printemps gën a gaawee mellantaan yooyu la nu saxaaba yi gën a gaawee dox. Xam ngeen ne kon saxaaba yi kenn du leen diir mbagg. Kon bu Sëñ Tuubaa ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana, Kaab Ibnu Zuhayr bokkoon ci saxaaba yi, sëñ bi ne suñu Borom def na ma, ma bokk ci ñi gën, ma bokk ci gën a may ki gën a kawe ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi ba nekk ci xodamaa wa rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ne itam suñu Borom def na ma, ma raw ci tagg yonent bi Kaab ak Hassan Ibnu Sabit. Hassan Ibnu Sabit, xam ngeen ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ruuxal qudus la yu'ayyidu Hassaana maa kaafaha an nabiyihi. Bi nga xamee ne waa Quraysin seeni waykat yëpp dal nañ ci kaw yonent bi di ko xas, te xam ngeen arab yi ni ñu fi ñu teg way, ku ñu xas ci way, xam ngeen ne wayu arab moom arab yi dañoo fonk way, day dal di siiw wëndeelu ci àdduna bépp di ko wayantoo, ba tax na képp lu nit kawe kawe kawe, lu darajaam kawe kawe, li ko nit ñi fonk fonk, buñ ko xasee xas xas wu ñaaw ci wayu arab, arab yi jël jëlloo ko, déggandeem ko, kenn ku nekk dégg ko way ko, day daal di nekk ku suufi fi bëti nit ñi ba kenn dootu ko teg fenn. Nga xam ne kon wayu xas, way wu ñaaw ci kuy woote ci la gën a bone, ndax day tax nit ñi wan ko gannaaw ba dootuñu ko fonk. Day tax xam ngeen ne waa jooju ñu naan Labid Ibnu Rabia, déet, Asha la woon sax. Asha bi nga xamee ne waykat bu mag la, moo mujj ci fuxoolu shu'ara yi, bi nga xamee ne tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida gu mag a mag, te fas yéene dem Madina fekk ko fa, waa Makka dañoo dajale alal ju bari ne ko ñu jox la ko taga bañ a dem ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko jox sa xasida gi. Biñ ko joxee alal jooju, moom it mu daal di nangu bañ a dem. Waaye ca déwén sa mu ne bu ma dundee ba déwén moom danaa dem, bu ma demee damay jébbalu joxe way yi ma way yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ca déwén sa la ba mu daataan dem la ko gëléem daaneel, mu dem ca la doxee dee ba demul. Nga xam ne kon ñi nga xam ne nag kon daawoon nañu xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di xas muhaajiroon yi, di xas lansaar yi ci seeni way ci arab yi, nekkoon na lu métti ba xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na ci waykat yi ànd ak moom koo xam ne kii daf leen di tontu. Ki ko njëkk a proposé ne ma tontu leen, te fekk ki ko njëkk a xas bokk ci giir Banu Hashim gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk, mu ne ko boo koy xas na nga may def man te ma bokk ci giir gu mu bokk. Mu ne ko danaa la seppi ci ñoom ni ñuy seppee karaw boo xam ne dafa wadd ci sunguf suñuy mooñ. Bi nga xamee ne Hassan Ibnu Sabit tàmbali na nag di tagg yonent bi, di xas ñooñu, di dindi li ñu waxoon, di way way yoo xam ne moo gën a rafet, gën a neex, gën a gaaw a siiw way ñi ko doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ci ba wane ne ruuxul qudus te mooy Sidna Jibril dafay ànd ak Hassan di leeral xolam, di leeral xelam, di ko sa li muy wax muy way. Bu fekkee ne kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na ne ci tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggi na ci Kaab ak Hassaana, nu gis ne ni bi mu waxee ne way yi mu way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti xaaj la, wax na ne li mu woyoon bi mu demagul ci géej gi yëpp suñu Borom nanguwu ko. Xam nga ne suñu Borom nanguwuli Sëñ Tuubaa li ñu wax ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabina, fekk na muy way woo xam ne moom la mu tuddee lu suñu Borom nanguwul, bu ko doon xejji beneen xejji Yàlla wayoon day daal di nekk loo xam ne dañu naan am na ci ngërëmal Yàlla lu mag. Waaye moom bi mu ko seetaatee ba mu weesoo foofu, weesu boo xam ne raw na diggante asamaan ak suuf, bi mu seetaatee na mu doon woyee loola, dafa ci rus ba nga xam ne su sañoon du ko way, mu dellu woyaat. Xam ngeen ne gis bu daf ko way ñaari yoon, muqaddimaat daf ko way. Xam ngeen ne muqaddimaat bu njëkk ba tàmbalewul woon alhamdulilah haqqil mubin, dafa ne woon hamidtu rabbal alamin hamdan yadumu kulla hin musalliman ala bi kalkali wa bil fami, loo xam ngeen loolu la waxoon. Xam ngeen ne muwaahib bi itam daf koo wayaat way yu bari, gis ngeen, xam ngeen ne Mulayyinu Sudur boobu daf koo defaat. Bi nga xamee ne àgg na ci waxtu wuy bind, waxtu xaraf bu mu bind day janloog yool ba, xam na mu toll, xam na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégee, xam na ca suñu Borom bégee.
Xam fi nga xam ne fa la sunu yonent bi ak suñu borom teg xaraf yooyu muy bind, ba suñu borom xamal ko ne ko xaraf yi ngay bind moom laa gën a fonk ci lu dul alxuraan du hadis. Xamal ko ne waxtu woo xamee ne bind nga wenn xaraf, waa aras dañuy bëgg ba jaayu di fettasu, ba xamal ko ne waa jigéenu óorul xay nii ca àjjana sa way yii la ñuy wayantoo te moom la ñuy bëggalee képp koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne suñu borom màggal na seenu texe ba bu ëllëgee ñu di leen bëggal xasida yooyu la ñuy waye. Xamal ko ne mooy yor drapeau ñi nga xam ne ñoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soog koo may bi nga xamee ne may na ko wirdu qaadir war, may ko wirdu tijaan, may ko wirdu saazili, ba mu boole wirdu yooyu yëpp, mu may ko weneen wirdu boppam, mu mel ci biir wirdu yi ni nga xam ne boo seetee saa si nga xam ne ci biir ajjuma moom la ñu tànn nëbb ko te nit ñëpp di ko seet te Yàlla xamalu ko lu dul ay xejjam yi, nga xam ne benn baat lay doon ci wirdu wi mu ànd ak ngërëmal Yàlla loo xam ne ngërëmal Yàlla li dafay correspondre ak li nga xam ne mooy misaaju wàllu bi nga xam ne ci moom lañ ko njëkk a jaarale ak coonoom ak lim am ci ngërëmal Yàlla. Suñu borom booleel ko kon wird yi nga xam ne moom la indi yépp, jox ko ay xejjam, joxati ko weneenam woo xam ne musu ko woon a jox keneen, may ko itam wane ne ko ñoo ñëpp doon na leen naa la seenu baax, doon la ku ci nekk daraja jëm amoon jox naa la ko, booleeg sa daraja yi bopp. Nga xam ne loolu bi nga xamee ne am na ko, mu wane ne moom am na xarit, am na seede, am na it waruwaay, am na it tànneef loo xam ne lii moom la tànn. Xaritam am na ñoo xam ne ñi ñoom seen bopp ñoo ñëw takk ko xarit, ak ñoo xam ne moom moo leen takk xarit, ak ñoo xam ne Yàllaa ko booleeg ñoom di leen laaj ëllëg ànd ba. Ñu gis ne saa yi ak bëccëg yi ak guddi yi yépp dañu doon njëkkante ñëw di ko takk xarit bi nga xamee ne am na martaba boobu. Xam ngeen ne mu waxee ci faasat xilaami yawma bil xayrayni insha man yakfini ad-dayrayn, mu waxee te bayit wa ba ne guddi yi ak bëccëg yi yépp dañoo daw di njëkkante ngir di ma takk xarit, ndax xam gi ñu xam mbégum sama borom ci képp ku xaritoog man. Bëccëg yi ak guddi yi di ay seedeem yoo xam ne ñoom ak malaayika yi nga xam ne ñooy raqib ak atiid te nekk ci mbaggum ku nekk di bind li muy def ak li muy wax, ak yeneen malaayika yoo xam ne malaayika yi yërmande rek lañu, du ñu laal safaan ba, du ñu gisee ku ca jëm. Ñépp di ñoo xam ne ñii dañoo seede, dañu koo seedeel seede soo xam ne bu ëllëgee dañuy taxaw ci kanamu Yàlla seede ko, boolee géej ga nga xam ne moom la xutba bu leen wanee gannaaw, ñu mu wàññi ko di leen defale xarit googu nga xam ne moom lañ ko takk, di leen xamal ne nangu naa ko, nangu naa seen xarit googu, mu defale leen loolu. Suñ boroom may ko maqaamay saxaaba yi nga xam ne dañu ne woon bunt bu ñu tëj la ndax dootu amati, ndax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jul mbindeef yépp gàntu lislaam, ñu jaay seen deret ak seen ñaq, jaay seen adduna, jaay seen nooflaay ak seen bànneex, jaay seen njaboot, jaay lépp lu ñu amoon ngir jënde ko Yàlla, fas yéene dee. Nga xam ne seen deret bu yomal xiyaamee dañ koy peeseeg midaadul ulama yi ak rangooñi way ragal Yàlla ñi nga xam ne du ñu nelaw guddi, dañuy jooy ngir ragal Yàlla, fanaanee julli ba biir set. Gaa yooyu nga xam ne seen puuriiti gëli gémmiñi fas ya yomal xiyaam dañ koy peeseeg darajey maqaamam waliyu wu mat, puuriitum may génn ci seen gémmiñi fas ya gën a diis maqaamay waliyu yooyee, ñu yéegal ko ci ñoom. Yemul foofu, dem ba ne mu ngi mel fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaar ñi nga xam ne ñoom la dëkkaaleel ci Madinatul Munawwara, muy Sidina Abubakar ak Sidina Umar. Nga xam ne bu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wéyee ñaay ñaar ñi gën a rëy mbir ci jullit ñi, mu wane ne fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi demee, maanaam maa ngi demee fi moom ni Abubakar ak Umar di laan. Te xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom daf maa tànnal ca azal ba mu bindagul dara, dañul di ma tànn maag Aliyun ba mu nu agsi fi nu agsi, dañul it di ma tànnal ay àndandoo ak i soppee ba fii ma toll, tànn ma, tànnal ma Abubakar, tànnal ma Umar. Kon Sëñ Tuubaa boole nañ ko ca muy lu doy waar. Bu nekkoon ban a waxtu 2 heures kat, yaakaar naa ne kon Mën na noo, waaw. Kon nag, Yàlla def na waxtu fi mu toll xaw na sori, te danoo am itam yu nuy xaar ca fan woon gannaaw, nu war faa dellu léegi. A tax nu war a kon dagg waxtaan wi. Li ñu ci bëggoon lépp ak li yéene jën ci amoon lépp àggul, ndax ni ñu waxee woon sànq ne nu suñu yaram neexul. Waaye nag jotaay bi ñu fi toog rek, yéene ji mat na sëkk. Li may waxoon, mbég mi ma am muy ba ndokkeel leen it ci seen toogaay bi, ni sëñ Sali waxe bi muy tàmbale: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Dañu wax ne wàllu yu rek, suuf su mu nekk, suuf sa daf koy tàqamti ko, waxtu fu fa jógee suuf si day jooy ndax bëgg ko. Gis ngeen ci suuratu Duxaani fii suñu borom di wax ay gaa yoo xam nee na asamaan ak suuf duñ leen jooy, nga xam ne kon am na jëmm yoo xam ne bu ñu fi jógee asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy. Fa maa bakkat alayhimu samaa wal ardu, ñeneen la ko wax. Kon jëmm joo xam ne fu mu teg tànkam rek garaat lay doon ca suuf sa ba yowmal xiyaam, fu mu tëdd barkeb suuf soosa, ku fa nekk am nga tawfiix, am nga xéewal boo xam ne Yàlla la ko jagleel. Kon dëkk bi nga xam ne mooy Touba, dëkku barke la, dëkku ngërëmal Yàlla la, dëkku yërmande la. Suuf soo nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu tëdd na fa, suuf si takkal nañ ko garaat boo xam ne benn rek la. Kon képp ku fa yeewoo, nga xam sa bopp. Yéen nag nii sëñ Muntaqa ak sëñ Saalix mi taxawee, ngeen di ay xaleel, ñu fas leen yéene jaarale ci yoon wi, yoon wu rafet wi, du yoon wi nga xam ne moom la Alxuraan tëral te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko mbindéef yi. Xam ngeen ne Alxuraan day lu màgg la, bu fi jógee àdduna tukki. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam nee na daañu ko jëlsi, daañu jëlsi Alxuraan ci dënni góor ñi. Jëlsi gi, ulama yi wax nañu ne du caagéen ñi ko xamoon dañ leen koy fàtteloo, waaye ñi ko xamoon dañuy dem ba ñu faatu te ñi ci des duñ ko jàng. Xam ngeen ne loolu tàmbali na, tàmbali gi mu tàmbali tiital nañu bari, ba tax na ñiy jàngale Alquran nga xam ne ñoo amee amaanatullaahi bi, kóllëre gi Yàlla faslanteeg waa kaw suuf, ñiy jàngale Alquran ñoo ko dese, ñoo ko amee. Buñ kon nag bu jamono walbatikoo, war nañu walbatikoo ànd ak jamono, te war nañuy boole seeni xalaat, war nañoo ànd. Ni nga xam ne noonu la ñu defoon tey muy séminaire bi, mu bëggoon koo fekke lool ci sottante xalaat bi, sottante xalaat bi lu ama am solo la. Ndax fi mu nekk am na ay jëmm yoo xam ne ña nga fu sori, seeni xel xalaat lu dul xam nañ ne lislaam Alxuraan a ko yor, fas nañ yéenee far Alxuraan. Alxuraan mokkal ko fardu kifaaya la. Xam ngeen ne ci daara rek la ñu mën a mokkale Alxuraan, waaye xam ngeen ne lekkoon yi arab yi sax baax na lool, dana jàngal nit ki arab, dana ko jàngal lislaam, waaye wattu Alxuraan dafa am méthode boo xam ne ci la ñu war a jaar. Sunu maam yi ba ci nun ñii niñ ko jànge woon ba wattu, xam ngeen ne dañ daan laxas wacc sa kër ndey ak sa kër baay at yu bari, nga di ko tumurànke, di xiif di mar. Xiif bi du la saf, mar wi du la saf, rafle wi du la saf, tilim gi du la saf. Boo tawatee sax doo faju, da ngay dem rek ba wér. Ngay jàng ñu say nelaw jeex na, ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw. Boo gëmee ba tuuti njël di bëgg a jot, ñu yee la, nga continuer di jàng ba suba nga xëy yalwaani. Boo yalwaanee ba noppi, boo ñëwee da ngay liggéey di jàng, nga xam ne guddi gi yëpp da ngay tari, da ngay yeewu njël di tari ba biir set. Xam nga ne loolu day mooy tax nit mokkal Alquran. Léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement boo xam ne nit ñi ñi ngi ñaawal ñiy jàng Alquran ndax tumuranke bi ñuy tumuranke, ndax xamuñu xàqi Alquran, xamuñu tumuranke googu garaat yi ca nit koy jële. Bi nu demee ba nit ñi nag àgg foofu ci ñàkk xam ak walbatiku jamono, ak ñu walbati seeni aada, walbati seeni xel ba ñu mel neneen noo xam ne jullit waru ko woon a mel. Nu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp jublu nañ ci leneen, muy buntu po. Buntu po bi di kàmb goo xam ne dañ caa waaxu jëm ca te duñu wàññi ko te dañ cay daanu rek. Te buñ xamoon kàmb gi ni mu xóote ak ni mu ñaawee ak ni mu bone, ku leen ca jubale wala nga ba max leen ca, daañu la bañ, daañu la mere. Loolu bu amee, ñi nga xam ne nag dañu wax ne Yàlla lañ fi nekkal, am liggéey bu rëy, te mooy gàttandu xale yooyu, dogale leen ñu war a bañ a daanu ci kàmb gi. Ndax képp koo xam ne ki yaru nga ci po ak moom sa bopp ak libre, boo demee ba weesu po, fekk na faggu woo woon dara, ci toroxte rek nga jëm.
Te yaay dund dund gu metti, dund gu naqari, dund gu ñaaw. Fekke jamono ju bon joo xam ne ña nga ca fekke woon ñu xiir la ca loolee, dootuñu ko, duñ fa fekk, du leen fa fekk, duñ ca nekk. Yow nag nga tumurànke. Kon ñi jàngale Alquran war nañuy daje di sottante ay kàddu, di nas seeni pexe. War nañu itam di préparer dongo yi ñuy jàngal Alquran ngir ëllëg bu ñu génnee amee gànnaay gu tax kenn du leen mën a walbati, kenn du leen mën a dévier. Te loolu li koy waral mooy ñu di leen xamal Alquran ni mu demee ak ni mu mel, di leen xamal li mu digle, li mu tere, di leen xamal njëriñ li, di leen xamal ki ko jàng ni nga war a mel, di la xamal ab jullit nan la war a mel, di la xamal itam ab murit na mu war a mel, di la xamal pas-pas bi mu war a fas, di la xamal ne li nga amee moo gën lépp lu luñ ci yor, di la ko won, bëgg la koo naxe. Mu wóor la ne li nga yor mooy liy jëriñ fii, mooy liy jëriñ ëllëg, te képp ku ko amul bu ëllëgee da ngeen taxaw taxawaay boo xam ne dana la ñee te dana rëccu lam ne woon, te dana xam ne newul ci dara balay dee. Yow mi Yàlla jagleel loolu, xéewale la ko, boo ko sàgganee wala nga umpale ko, benn nga mel ne ku yor perub jamaa, nit yor xànjar xëcc ko ba mu melax, mu melaxatu ko ci say bët, wala ne la léey baax, fel la perub jamaa ba wadd, nga daldi topp ci moom di ko ñaan xànjar bi, benn mu dagg ca jox la, benn mu bañ la caa jox dara, nga wacc nga sa jamaa ba. Noonu la mel. Alquran mooy wurus wi, mooy jamaa bi. Ku ko amul amula dara, ku ko am nag am nga lépp. War nañoo xamal kon xale yi yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak mbubb ya muy sol ak forme yi muy dikke ak nañ cay mucce, te ñu di leen préparer. Préparation bi itam njàng, xam ngeen ne jamono bi gannaaw dem na ci toll foo xam ne nit ñi xaalis war nañ leen ko ba ñu gis ko, ba mënuñu koo muñ, te jaral na leen lu nekk. Loo ko dendaleel ñu dem ca xaalis ba wacc loola le. Loolu day daal di indi woyafuk lislaam, woyafuk Alquran ci xoli nit ñi. Ndax nit ñi buñ demee ba ku leb dootoo ko fay, te doo xalaat mukk ne da nga ko yóbbu ci sa tëraayu bàmmeel, doo xalaat mukk ne yomal xiyaam da nga taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese say jëf ba mu bari, ñi nga ameel xaq ñëw di jël xaq yooyu le, ba la nga amoon jeex, ñuy fab bàkkaar yi ñi nga ameel xaq di la ko teg, dootuñu xalaat loolu. Ñu dem ba yooyu yëpp woyof fi xol ki ko gëmoon sax, mu woyof fi xolam ba mel ne lu dul ñëw mukk, ba muy jëf-jëfi koo xam ne day mel ne gëmu ko. Bu ñu nee, wax naa ko ba tàyyi, bu saa di taxaw du fekk ku gëm Yàlla ci kaw suuf, tekkiwul ne nit ñi dañuy bàyyi julleeg woor wala dañuy génn ci lislaam. Day tekki ne dañuy dem ba ngëm gi dootu foor, ngëm gi day woyof ba ñu mel ne ba yéefar yi mën leen a jaarale fa ñuy jaarale ñi gëmul, ba nga xam ne jullit ñi dootuñu wuuteeg ñi dul jullit dara. Jullit ñi dañuy ànd ak ay yéefar di xeex ak ay jullit. Jullit bi bu dajee, bu ñaari jullit dajee wala jullit ak ku dul jullit, du am sentiment boo xam ne moo koy xiir ci gën a farag jullit bi wala gën koo yéene jàmm wala dimbali ko. Jullit bi day dem ba nga xam ne li muy seet ci nit ki du doon ak bëggam Yàlla wala ak xam Yàlla wala mbokk gi mu bokk moom jullit, day seet ci moom rek njëriñ lu mu am wala xam gu mu ko xam bu yàgg wala ni mu yaakaar ni kee ko jëriñ wala ni mu yaakaar ne kii mën na koo lor. Saxaaba yi day ba nga xamee ne xam nañu Alxuraan dëgg te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar leen ba ñu mat, ñooñee ba ñu fi jógee ba jeex ak ña topp ci ñoom. Naka noonu su la neexee nga ne Sëñ Tuubaa it ñi mu àndaloon ak ña ca sës melo woon nañu melo woo xam ne dañuy dajeeg nit soppi ko, waaye soppi leen xel xalaatu ko, soppi leen xel xalaatu ko, ndax xamoon nañu ne li ñu am moo gën àdduna ak li ci biiram. Mu wóor leen it ba nanguwuñ koo wecceeg lenn. Kon ñi jàngale nañu seet lépp loo xam ne dana mën a dimbali ñiy jàng ba ñu mën a jàng ci seeni xalaat, bu ñu dajee xam ko dana yomb. Ñu xamal leen it ne keneen ku yor leneen du dara. Xale yi ci gën a bari woyof nañu bopp, woyof ba bopp goo xam ne naw nañu waa sowu naw goo xam ne buñ gisee ñu def lu ñaaw sax ñu topp leen ci. Gis ngeen koo xam ne def naan xaw ma zulu la tudd, xaw ma wat fii ba mu wat fii, wala mu dem baramu, wala mu takk bandal, wala mu def loo xam ne lii kenn du xam lu muy niru, te àndul ak xelam, xel mi ko Yàlla sàkkaloon mu di xeewal, dindi na ko sànni fële, di seet rek nit ñu mu naw ba nga xam ne bu ñu dem àll ba woon jiwoo ko it mu def ko. Xam ngeen ne loolu dara gënu koy wan walbati ko, wàññi ko, jaa delluwaat fu yées fam woon yem, mooy loolu le. L'islam moom dafa mel ne far nañ ko ci xoli nit ñi, jaralatu leen dara, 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 dara. Mu ne day Lu ko waay jënd rek jaru ko, ndax li may wax faral wax ne daray àdduna jarul daray àllaaxira. Nit ku nekk rek da nga tollu diggante boo xam ne lépp loo defoon lu dul li jëm ci Yàlla da nga ko tuub, da nga ko rëccu, te da nga ko rëccu rëccu bu weex. Ndax nit ki, nee naa leen, ka gën a xéewlu ci àdduna, gën a am daraja, nit ñi gën koo fonk, lu ne ñu jox ko ko, lu mu bëgg ñu jox ko ko, di ko waxal lu ko neex, bis bu tëddee ci lalub sukuraat, mboolem xéewal gu mosoon am dana ko fàtte, mboolem fu mosoon a jaar ci bànneex dana ko rëccu, ndax loolee doxoon digganteem ak Yàlla ba fàtteloo ko Yàlla, fàtteloo ko tëraayu bàmmeel, gaaf lay doon ci moom goo xam ne bañ koo gisati sax te dugg safaraa koy gënal balay bakkanam a root. Kon nag nit ki war nay delloo si xelam, war nay fàggu di xalaat ëllëg, war nay fu mu toll di seet jamono bi fi mu toll, di seet li ci baax, di seet li ci bon. Waxoon naa leen sànq ne leen Alxuraan borom xel yi rek la waxal. Inna fi zalika la zikra li ulil albaabi, inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun, inna fi zalika la ayatin li ulil albaabi, ila axiri. Dafa bari borom xel yi lu leen xel di jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax: diw de yaakaaroon naa mu gindiku ci lislaam ndax Yàlla joxoon na ko xel. Kon xam ngeen ne borom xel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: aksaru ahlil jannatil bulhu wa innama illiyuna li ulil albaabi. Boo demee àjjana, ña nga fay fekk ñi ci gën a bari mooy borom xel yu gàtt yooyu nga xam ne dañ leneen rek Yàlla am na te loo def daañu la ko fay, moo yónni yonent bi, Alxuraan wax Yàlla, ñu daal di gëm loolu, topp ko rek, bañ ko bàyyi. Mu ne waaye nag borom xel yi nga xam ne ñooy seet di seetantal, di teqantal nit ñi, fiir gu seytaane fiir ñu teqalee ko, ñooy illi yoon, maanaam ñooy daraja yi gën a kawe ci àjjana, ñoo fay dem. Kon nag kenn ku ci nekk na nga def sa bopp nga di soldaaru lislaam, di soldaaru yoon wi nga nekk. Lislaam mooy ngën ji diine yi, yoon yi mooy ngën ji yoon yi. Kon nag ku Yàlla baax yi ba yóbbule ci, boo sàgganee yaa ko def sa bopp, boo sàgganee yaa ko def sa bopp. Fii mu nekk nag mu ngi mel ne gàtt yi, gétt gi, till yi ñoo ëpp fuuf ak bukki yi ñoo ëpp fuuf bëy ak xar yi. Xam ngeen diggante bukki ak xar. Li xew nag mooy yées nii bukki di def xar, lii ñii def ñii moo ko yées fuuf, ndax yóbbu la safara ci la ñu taxaw temm, yóbbu la safara. Ba mu leen leeree ne fa lañ jëm te mënuñoo wàññiku, ni Iblis waxoon suñu borom rek, ba mu ko ne bind nañ la safara, la aqudanna lahum siratakal mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aksarahum shakirina. Suñu borom, Iblis dafa tëkkoonteeg moom, uxruj minha mad'uman madhuran la amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajmaina. Génnal biir diwaanu malaayika yi, rëbb naa la, yow yaa ñi la topp ñëpp, yéenay feesal safara ëllëg. Jaar leen ci yoon wu bon wi, danaa leen dugal ñoom ñëpp safara. Suñu borom ne ko: ah, lu dul nag sama jaam ñu sell ñi dëgg, ñi nga xam ne def naa leen ñuy samay jaam, ñooñu doo leen mënal dara. Mu ne ko: ah, illaa ibaadaka minhumul muxlasina. Waaye bu keroogee day xuloo ñoom ca safara. Daañu njëkk a xuloo bala ñuy dugg safara. Ñii njëkk a xuloo, ruu sax ak yaram daañu xuloo. Ruu ne yaram: yow daal ba ma duggagul ci yow damaa xamoon Yàlla, niroog malaayika yi, xam sama borom, di liir lawhul mahfuz, bugguma lu bon, xaw ma ko, lu baax rek laa xamoon, di dundee sàbbaal Yàlla ak màggal ko. Bu ma duggee ci yow laa dal di dugg ci xam bànneex, xam àdduna, xam daraja, xam yooyu yëpp. Yaram ne ko: déedéet, man suufas kese laa woon, xaw ma woon dara, dama daan sàbbaal Yàlla, ndax suñu borom nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba ma dajeegul ak yow, nekk gu ma jëmm di am ruu, dama daan sàbbaal suñu borom rek, suuf rek laa woon ak doj. Booba man musuma moy. Yow kay bi nga dikkee ci man, dugg ci man nga ma soog a dugal li. Ñoom ñaar ñu daal di werante taxaw fi kanam sama borom, ku ci nekk ne yow yaa tax ma lii dal ma ba ma war a dem safara. Suñu borom ne leen: waaw, lafañ bi ak gumbo gi dañoo dikk ci tool bi, lafañ bi mënu la yootu meññet mi, gumba gi gisul meññet mi, gumba gi dal di tungoom lafañ bi. Ah, lafañ bi di wat toolu jaambur bi, di wat ba wat toolu jaambur bi yëpp, ñoom ñaar ñu séddoo ko. Ana ku ci tooñ, ku ci sàcc toolu jaambur bi? Ñu ne ah, ñoom ñaar ñëpp. Mu ne yéen ñaar noonu ngeen demee, yow ruu ak yow yaram, yéen ñaar ñëpp. Xuloo bu njëkk baa goog, xuloo bi ci des, nit ñi ci àdduna, kilifa yi ak ñi ñu yilif daañu xuloo. Fu ñuy xuloo? Jàngal suuratu Saba yi. Yéen ñi nga xam ne yéen lañu toppoon day, te jaaru leen ci yoonu lislaam, jaaru leen ci yoonu jub yi day, yéen war ngeen noo wàññil ci mbugal mi nu Yàlla teg, ndax yéen a nu yóbbee lii. Fabal leen nu Billahi min shay. Wàññil leen nu ci. Ñu ne eh waaye lu tax nu di leen wàññil? Dëgg la wala duñ leen wàññil dara, ndax moomu nu leen woon, yéen a moomoon seen bopp, dañ leen a woowoon rek ngeen wuyu suñu topp nu, waaye moomu nu leen. Ñu ne bal makru layli wan nahaari, sax kay yéen nu ci dugal seen i pexe guddi ak bëccëg, ngeen du fexeel rek ba dugal ni ci lu bon lii. Bal makru layli wan nahaari. Kon nag am pexe, ku àndul ak sa xel ba pexe dugal la ci musiba, bu ëllëgee da nga ko réccu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen jéggal nu beneen yoonati rek. Moom bind la boo xam ne nee ñu àdduna bind bu dul mokk la, kon dog bu dul mokk mukk la, dañuy dëbb rek, ku ne da ngay bëgg dëbb rek ba nga fiy jóge. Waaye nag borom jàngalekati alxuraan yi rek moom ba tey ma insisté ci rek, nañuy fexe ba ndax nit ki mën na jàng alxuraan ba mokkal rek jóge fi daal di dem am complexe, te complexe mooy yées. Ki complexe day miim ak ndongo, miim gu muy miim ndongo gi ci lay jànge tox cigarette. Bu mokkalee tox cigarette daal di jàng naan la ca des, bu mënee la ca des daal di seet ñi muy àndal ñeneen, ndax complexe rek bañ ko ne ko yow kay ab ji yarub dongo bi nga amee. Fekk na lam nekkoon ci lu baax faxas nañ ko, ña borom moom dikk mu dikk ak akuk baaxam, ñu ne nan ko nax ba dindi bu baax gi, waaye mu ànd ak mu mel ne nun mooy ni Iblis def rek. Waaye nañ fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi jàng alxuraan ñu am lu ñuy jàpp. Loolu itam ci pexe yi la, ñu am noo xam ne bu ñu dajalee seen bopp fexe ba kii jàng alxuraan du ñee kay jàng leneen, ba noppi itam gànnaayal ko ci xelam ak yee ko ba nga xam ne itam bu fi jógee itam kenn du ko mën a féréwli, du am itam genn complexe. Loolu moom sëñ Mourtada am na ay xalaat yu rafet ci yu wet googu. Am na ay projet yoo xam ne yi bu ñu Yàlla dimbalee ba mu matal ko, ñeneen ñiy jàngale alxuraan ak ñi nga xam ne ñi ngi yare ñoom itam ñu jaar ci yoon yooyu, bu soobee Yàlla daañu àgg foo nga xam ne kii jàng alxuraan ka ko jàngul daf koy ñee, ndax daf koy gën ci biir, gën ko ci bitte, daf koy ëpp li ñu xam ñoom te bëgg ko te mooy adduna bi, daf koy ëpp moyens yi, ba noppi gën koo formation, ba noppi gën koo jege Yàlla nag, gën koo xam sëñ Touba, gën ko koo jege, ëpp ko ngërëmam, gën koo am ngërëmam. Ndax xam nga ne sëñ Touba kat ñi ànd ak moom it yemalewul kii góorgóorloo kii góorgóorluwul, yemalewul leen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemalewul woon ñi gënoon a góorgóorlu, ñëpp a góorgóorlu, waaye yemalewul woon. Dafa ne woon al asharatu mubasharatu bil jannati, fukki njëkk la njëkk a tànn ci saaba yi ne ñii seen àjjana wóor na. Kon yemalewul ñii ki xulafaa'ul arbaa, bu ngeen seetee ñeent lañ ci, yemale woon nit Ababakar ak ñi ci des, bu ahlu badrin tam yemu woon ak ñi ci des, ahlu saqifat gannaaw bu loolu ahlu bay'atu ridwaan yemu. Kon kii góorgóorlu moom, kii gën gën lu moom mooy gën ba faaw rek. Ñaar bu ñu yemee képp, kii di jéem a gën, kii jéem a gën ay gën rek. Te nag li ñuy wax effort, góorgóorlu moom lu mu tuut tuuti doo ko xeeb mukk, yaa ko rawee ki nga xam ne defu ko. Kon nag xale bi wala mag mi fu mu toll nay góorgóorlu di def loo xam ne rek dara lay doon loo xam ne dana ko fa nekkal ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma ne yéen mbooloo mi toog.
Bu ma ko dee misaal, du ma wax lu dul li shaayir bi waxoon ci nizaamul mulki bi mu koy defal marsiya. Mu ne: kaana al waziru nizaamul mulki lu'lu'atan yatimatan saaqaha arrahmanu min sharafi, badat falam taarif al ayyaamu qiimataha faraddaha xayratan minhu ila sadafi. Mu ni peru jamaa la boo xam ne amul morom, amul ndend. Bi ko suñu borom yëkkatee, jamono jim dajeel xamu ko, suñu borom fiire ko, fonk ko ba delloowaat ko ca mbar ma mu nekkoon. Sëñ Basiiru noonu la fi gaaw a jógee, noonu la demee.
Asalaamaaleykum. Jërëjëfati sëriñ bi. Kon ñu déglu sëriñ bi, Sëriñ Saalihu Mbakke, mu wax ci ay kàddu, ndax sëriñ bi ni mu leen ko waxe woon, wérug yaramam mayu ko mu mën a toog ba bët set, waaye yéeneem weesu na yendu fi, fanaan fi suba, yenduwaat fi di waxtaan ak yéen, ngeen di ko laaj mu di leen tontu. Kon ñu jox sëriñ Saalihu mu wax.
Asalaamaaleykum maratan uxra. Jërëjëf sëriñ Sam, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Li taxoon nga ñëw fi matal nga ko, li doon seenu gis nanu ko. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba boole nu ci ñi nga xam ne dañuy dégg wax ju bu baax, wax ju baax. Coono yi itam metti na, waaye nag bi ñu tuddee Cheikh Al Bachir, Di la nga ñëw wax ak nit ñi ci lu aju ci moom ak buñ jàng alquran, loo ne ko danga ko bàyyi sa wér ak sa lépp, seetatoo ko, ñëw wax feek nun wax ju baax nii. Yàlla lay fay ak Sëriñ Tuubaa mi ngay liggéeyal. Léegi nag sunu bokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla joxoon xalaat ju baax ji, jox leen cawarte ji, jox leen yéene ji, ba ñu nas nasin bi, daje fi nit ñëpp, dajale fi nit ñëpp, mbir mi mel ni awew yoon nii. Gannaaw suñu gërëm ñoom, ñoom itam ñi ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañu fi, ndax daanaka ñëpp teew nañ fi, lépp ci njabootu Xaadimu Rasuul ñi ngi fi, ñoom ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant, góor ak jigéen, ñi ngi lay gërëm di la sant. Bokki Xaadimu Rasuul itam seenu njaboot li ci ëpp a ngi fi, taalibe yu mag yi ak taalibe yi jébbalu gannaaw bi, ñoom ñëpp itam ñi ngi fi, ñi ngi leen di gërëm di leen sant ci seeni coono ak seen yitte yi ñu bàyyi ñëw jàppale leen bis bi. Ndax nag nit kenn amul loolu sa bis, kon nag ku la fonkle sa bis fonk na la. Kon nag noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal, te ñaan sunu borom ci darajay borom bis bi muy Cheikh na Cheikh al Basir, sunu borom jéggal nu sunuy bàkkaar, defal sunu mbir te bàyyi nu fi ba nu mën a dajewaat ci beneen occasion bu demee nii, waxtaanaat ak moom te ñun ñëpp nu fekke ko, ñëpp mucc, ku nekk am na nga bëgg. Kon nag léegi kenn ku nekk fa nga toog na nga jàng Fatiha ak salaatu ala nabi, yéene yool bi Cheikh na Cheikh al Bachir te tef li koy sa kanam tanu tàggu.
آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.